Illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mustafa la ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Barki maam Cheikh Fall. Maam Cheikh Ibrahima Fall moomu lay xam ngeen ni tey moom la ñu fas yéene waxtaanee ngir xam kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall. Jëmm joo xamante ni saay suñu tëddee Serigne Touba li si ëpp faaw ngeen dégg turam bu tedd boobule. Maam Cheikh Ibrahima Fall si yoonu Murit, li nga xamante ni def na ko si yoon wi, ñun ñëpp dañuy dégg xisse yi. Waaye ba léegi maam Cheikh Ibrahima Fall si mbir yu bëri yoo xamante ni umpale nañ ko, di ñaan suñu borom kàttanal ñu sëñ Xaadim, incha allah ñu mën see dugg ak jàmm. Bismillahi rahmaani rahim, egg seeg alhamdulilahi rabbil alamin. Sëñ Xaadim, ni ñu ko waxee maam Cheikh Ibrahima Fall, suñ ko waxee xel yëpp dem si yoonu Murit, waaye xel yëpp dem si Serigne Touba Xaadim Rasul. Kan mooy maam Cheikh Ibrahima Fall?
Jërëjëf sëñ Bada. Mu'tasiran li kulli xibrin di adab xabiri naxin wa arudin wa adab. Maa ngi doon gànt ci jëpp fóora ju yaru joo xam ne fu mu gis a baatam arab bi jub mbaa mu dëng, fóora jooju xam ko. Maa ngi doon gànt ci moom. Li ñu jub la wax mooy li ñu fas yéene soobu du xam-xam bu fi nekk, waaye yéene la, te ku ne xam na ni yéene yàgg naa dugal borom fu ne. Kon fan nasrifi jawaadi lil maydaani wal nastaan bi rabbina rahmaani. Mën na noo soppi suñu laabi fas jëme ko ci lef wi, te loolu mooy jëm ci li ñu tax a jóg. Di ñaan nag suñu borom moom mi nga xam ne mooy borom tawfiq, te tawfiixam jooji képp ku mu ko dëppalee sa mbir yëpp jub, ñu ñaan ko mu dëpp noo tawfiixam jooji ba li ñuy soobu mat ak jàmm. Sëñ Bada, gis nga ki ñu bëgg a waxtaane ku jafee waxtaane la, ndax ak dundam dafa bari lu ci aju. Waaye Seera Fall mën na wax ni bu fekkente ni jëm nañ ci ay waajuram, waajuram bu góor mu ngi tudd sëñ Moustapha Roqee Fall, waajuram bu jigéen mu ngi tudd soxna Seynabou Ndiaye. Soxna Seynabou Ndiaye nag ku ne xam na fi mu bokk, mu bokk ci waa Njare, ñi ay waa kër sëñ Daaru Asan Ndiaye yi. Seera di mu ngi gën a jamono 1855. Seera Fall ak Alaaji Malick ñoo maase. Ñoom ay tofaloon ci sëñ Tuubaa, maanaam sëñ bi magale leen 3 at, ndax 1855 1852 xam nga 3 at la. Moo tax kon moom mu ngi gën a jamono 1855. Bokk nag ci famille boo xam ne paaleen gi ngay dégg muy paaleen ak Kajoor ak Bawol, ñi nga xam ne ñoom ay dammeel lañ war a doon ak teeñ. Boo déggee paaleen googu mooy dammeel ak teeñ, yilif Kajoor yilif Bawal, ci paaleen googu la bokkoon. Nga xam ne bu fekkoonte ni moom toppoon na mbirum àdduna, mën naa wax ne mën naa dem ba tey fu ñu limee Lat Joor lim fa keneen, lim fa keneen, lim ko fa. Waaye nag kooku am na lu ko taxoon a jóg du dul loolu. Kon Seera Fall ci yax bo am doole la bokkoon, maanaam ñi nga xam ñoo doon falu fi ci Sénégal ci la bokkoon moom Seera Fall.
Maam Cheikh Ibrahima Fall maanaam doonoon kon njaboot goo xam ne fi mu jógee doon ñoo xamante ni ñu waroon a ñu peegoon àdduna lañ, ndaxte wàllu buur yi ni nga ko waxee si waroon falu lañ. Waaye dafa mel ni Sëñ Xaadim dafa dëmmooy loolu yëpp daal di dëgmal yoonu suñu borom subhaanahu wa taala.
Waa xam nga li waral loolu mooy li ne ci moom la, ndax baatinu suñu borom la bu doon dox ci kaw suuf. Su ko defee nag am nag fu ko suñu borom tegtal te faaw mu yegg fa. Moo tax fu ne mu jaar fa dem, waaye fa ko tax a jóg gis nga ndox muy dawaan mu ngi wuti maanaam xóot-xóot ba. Am ndox buy daw dawaan jóge ca kaw di wàcc, bu demee ba ca xóot-xóot ba rek fa lay yem. Lam doon def lépp dafa mel ni ku jógoon ci tund di wàcc, fekk Sëñ Tuubaa rek lay wër. Waaye ba mu demee ba gis ka rek teqalu ko ak moom, ba foo tuddee Sëñ Tuubaa tudd Seera Faal, te kenn mënatu la umpale Seera Faal, ndax boobu baatinu suñu borom ba doon dox ci kaw suuf la. Moo tax mënatu la topp àdduna. Yonent bi saa sam dafa wax sax ni même ak ceddo soo ci nekkee, soo ci jógee gëm ngëm gu dëgër ngay am. Loolu c'est yonent bi wax na ko. Kon misaalam Seera Faal misaaloo na loolu, nga xam ni kon moom li mu doon def lépp Sëñ Tuubaa rek la doon wër. Xam naa loolu dinañ ci ñëw.
Dinañ ci ñëw incha allah, ndax tey doon na ko xëy ne kon yàgg nay xeeñcu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ba ni sunu borom moom matee ko si moom. Waaye laata ñu ñëw foofu, sëñ Xaadim, Cheikh Ibra fan la jaar laata mooy egg si Sëriñ Tuubaa?
Waa xam nga moom daf daan dafa jàng alxuraan, man alxuraan, jàng xam-xam, waaye suñu borom da ko moom dafa yëg ni am Ahmadou Bamba, Mouhamadou Bamba, Ahmadou Bamba mooy nekk sëriñam. Moo tax Moodu Bamba mu mës a dégg dem na ca, waaye ba mujjee dem mooy Sëriñ Tayba. Sëriñ Tayba mooy Ahmadou Bamba lañ ko tuddoon, mu dëkkoon Tayba Silla. Ci moom la mujjee dem.
Sëñ Xaadim, kon dañuy taxaw foofu tuuti. Ñi naan Cheikh Ibra jàngul, xëy na kon dañoo jàngul taarix bu baax. Cheikh Ibra jàng na, macha Allah, alquran ba jàng xam-xam.
Waaw, xanaa loolu ñi xamul ñooy wax loolu. Waaye xam ngeen ni Seere Fall li mu doon def làmbatuwul. Loolu kuy làmbatu du ko def. Ñaareel bit boo demee ci Jazbul Murid, ci mbindu yu jëkk ya, yam fa rek doy na. Di nga gis mu lay tojal maanaam bismillah, di la tojal maanaam julli bi muy wax ci allahu akbar sax, am na nu mu ko doon tojee noo xam ne loolu nit jàng na ba noppi, soo fa demee day mel da ngay daal bind. Loolu ko xamul la ñu, waaye kooku làmbatul woon. Waaye nag ak taalibe, sëñ Ibra, sëñ Bada day muur lépp. Ak taalibe lépp lay muur, ndax lu baax lépp dafa daje ci taalibe. Moo tax taalibe boo koy jox doxal, daanaka yu ci bari mënees na ko bañ a xam ci yow. Ma jox la ay misaal. Nit ki boo amee alal, Njuga Kebe da nga naan ñëw ko Sëñ Blaat, gis ko mu takk ndigg li, summi mbaxana mi, summi dàll yi. Am na ku muy dajeel wala ku muy àndal disu ko karaam, ñoom ña kii amula dépasse, moom du jeexal dara. Ak kon gis nga taalibe gi nëbb na loolu. Nëbb na alal ji. Ak taalibe day nëbb xam-xam, maanaam xam-xam bi da nga koy jëfandikoo ci biir taalibe gi, mais doo ko wane woo. Moo tax njàngum kese mu ànd ko taalibe, bu taalibe gi ñëwee rek da koy nëbb. Nga xam ne moo tax murid yi bari xam-xam ba noppi te doo ko xamee ci moom lu muy ci ñoom, lu muy ci jëf ya, bëgg Yàlla, nangul Yàlla, joxe ngir Yàlla, joxe ba noppi jooy ak yi demee noonu. Seere Faal nag loolu dafa newoon ci moom. Benn bi ci topp mooy da ngay yor sa, da ngay ñëw sa sëriñ mu jàngal la, nga dem ba mu yàgg nga jël doomam di ko jàngal, nga jàngal sa doomi sëriñ ba mu am xam-xam, man alxuraan am xam-xam. Waaye bu la seetsee, bu ñëwee, yow mi ko jàngaloon dib sëriñam, ci suuf ngay toog, mu toog ci kaw. Kon yaay sëriñam ndax yaa ko jàngal, waaye fii ne mooy sa sëriñ. Kon taalibe gee tax nga toog ci suuf. Moo tax kon ku naa Seere Faal jàngul, da ngaa xamul.
Mu nga kon loolu moom leer na bu baax a baax ñi ko doon nattable, ndaxte lu taxoon ma taxaw si tuuti, sëñ Xadim, am na si ku ma doon mës a waxtaanal, boroom xam-xam bu mag la, waaye nag xëy na bokkul si yoonu murit wala ràññeewuñ ko si. Li ma wax daf ni ma musuma xam ne ndekete maam Cheikh Ibrahima Fall bind na téere, ndaxte li ma daan dégg si nit ñi di wax rek mooy jàngul ak yooyu. Kon day baax loolu ñu leeral nii, ndaxte tey leeral mbiri maam Cheikh Ibrahima Fall kéem luñ si dégg moo tax a jóg. Kon sëñ Xaadim, laataa mu yàgg sëñ Tuubaa, ni nga ko waxee, jaar na si ñu bëri ba si ki nga xamante moom nga wax sànq di Serigne Taïba.
Waaw, Serigne Taïba moom tax mu jaar ci moom, moom ci la mujjee, ndax waajuram ak maamoom sëriñ ñoo nekkoon Bamba ci Saalum. Bi ñu jàngee ci sëñ Bamba Sall fiq ba yeggal, sëñ Bamba boobu sax mag la moom, Yàlla dogal na musta am doom. Sëñ Bamba Sall amul doom daal. Léegi nag bi mu tàggoo, bi ñuy tàggoo, moom da leen a waxoon ne yéen ñaar am na ku ci am borom jamono, mënumaa wax kii wala kii, waaye yéen ñaar am na ko ci am. Waaye su ngeen delloo, doom ja ngeen di jëkk a am, na ngeen ko tuddee yonent bi, góor lay doon. Ka cay topp góor lay doonaat, na ngeen ma ko tuddee. Loo taxoon Maamoun Sall bi mu ñëwee, ka mu njëkk a am ca noonu ni mu ko waxee muy Mamor Jaara, mu tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ndax Mamor Jaara 1848 la gën a jamono, moom ak Cheikh Saad Bouh Abi ñoo maase. Mamor Jaara ak Cheikh Saadu Abi ñoo maase, 1848 lan gën a jamono. Léegi Serigne Modou Silla moomu am doom, tudde ko Mouhamed, muy Mouhamed Silla. Mu amaat doom, mu tudde ko Ahmadou Bamba Sall mële, moom mooy Ahmadou Silla. Waaye nag dañ kaa ndàkkante Serigne Taïba, ndax ñaare boo nekkee ci dëkk, nekk kilifa ga di sëriñ, mën nañ laa ni sëriñ tudd dëkk ba. Moo di Sëriñ Touba. Dégg nga wax ji?
Bu baax a
Waaw, loolu moo indi loolu. Moo indi sëriñ Kokki, moo indi sëriñ nangam, sëriñ nangam. Loolu tax ñu daan wax sëriñ Taïba. Waaye Mouhamadou Sall mële, Ahmadou Bamba Sall lañ ko tuddee. Kooku nag mooy moom la ñuy Ahmadou Silla. Moom na ñu koy dàkkal ñi sëñ Bamba Silla, ndax dañuy jël turu sëñ Bamba Sall mële. Léegi nag sëriñ Bamba Silla moomee ca la Seere Fall moom xamoon na ni ku neex am Bamba, Ahmadou Bamba mooy nekk sëriñam.
Maanaam xamoon na ko si baatin.
Xamoon na ko, Yëgoon na ko. Léegi nag ca la dem nag ci sëñ Ahmadou Silla moomee, muy sëriñ Taïba, nekk ak moom. Waaye nag Ah, la tax mu jóge fa it dinañ si ñëw ci kanam, ndax moom fu mu mës a dem it dina bu yàggee dina yëg ni du kii di ko doon tegtal, ndax am na ay tegtal yu mu doon tegtaloo yoo xam ne dana xam ni su àggee ci moom kii lay doon. Am na it ay laaj yu mu dencoon. Ay laaj yu mu dencoon yoo xam ni ngir bu demee ca kooko am na loo xam bu kawanee rek dina ko laaj ba ma mën a xam ni kon kii la. Waaye nag laaj yooyu jotu koo laaj kenn, ndax ku mu dem ci yow bu yàggeetul rek amul tegtal yi mu doon am ngir mën laa laaj yooyu amul. Moo loolu bu ñu ñëwee Sëñ Tuubaa dina leer foofa.
Est-ce que macha Allah, kon am na si ñum jot a jaar.
Waaw.
Ñoo xamante ni ñëpp xam nañ ni kat macha Allah ay boroomi xam-xam lañ, ay boroomi barkeel lañ, ay boroomi baatin lañ, waaye lépp rek ak ku lambatu su leen saytoo mooy li nga koy waxee. Kon mu doonoon Cheikh Ibrahima koo xamante ni dafa feesoon dell ak baatin laataa sax muy gisanteeg Serigne Touba, Sëñ Xaadim.
Xam nga Bada, Seera Fall, ku xool jëmm ci, xool Sëñ Tuubaa mbiram ni mu kawee ak ni mu rëyee, te amul fenn fooy laal Sëñ Tuubaa te doo laal Seera Fall, loolu rek tegtal na li ma wax. Waaw, maanaam damay ne Sëñ Tuubaa ni mu mel. Te ba noppi li nga xam ni moom la Sëñ Tuubaa bëggoon ñu mën a jariñu ci moom, ak woyefam moom Seera Fall, ak ku bëggam, ak ku xamam, ak ku taalibeem, ñëw wane ko. Waaw, kile Sëñ Fallu daan wax naan moo tax bara naat bi rawut. Naat, xam nga naat.
Naat.
Waaw, Seera Fall da day Sëñ Tuubaa day, maanaam Sëñ Fallu day junj mu ne Seera Fall moo tax naat bi rawut. Dañuy tekki nag kon kooku ka ñëw sulli loola, kooku kay xam nga ni sëñ bi kooku borom baatin la.
Wallaay, kon kenn du ko naa table. Kon sëñ Xaadim, dañuy ñëw si gisam ak Serigne Touba. Si ban période la ba kañ la gisanteeg Serigne Touba ak fan la gisanteeg Serigne Touba moom maam Cheikh?
Waa, xam nga jamono yi nga xam ci leen woote murit boo fekk ko fa. Ndax 1883 ci miladiya, mu tombeeg 1301 ci hijriya, ci la Sëñ Tuubaa wooteeg murit ci Mbàkke Kajoor, mu tombeeg bisub àjjuma 27 fan ci weeru koor. Maanaam dafay mel ni bin 20 guddi ak juróom-ñaar mooy leetu xadar ba set nag di 27 di àjjuma. Te àjjuma jooji comme nii mu tëdd nii noonu la alxuraan ñëwee woon. Yant bi guddi maanaam 27 di guddi àjjuma ci la Jibril ñëw ci moom ni ko iqra. Ci ëllëg sa di bisub 27 fan di àjjuma ci la alxuraan njëkk a yendu ci kaw suuf. Sëñ bi bi muy woote murid na loolu tombeel ci weeru koor 27 fan ci bisub àjjuma tombeek atum assasine, mooy atum 1301 ci gàddaay yonent, mu tombeek 1883. Léegi nag bi sëñ bi wootee, histoire bu gudd la, waaye dañ koy tënk rek ndax dañuy bañ mu jël waxtu wi. Booba da doon jàngale moom sëñ Touba, jàngale téeram naxwu. Am na ñu wax ni Saadatu Tullaab la. Saadatu Tullaab téeram naxwu la woon, moo ko bindal boppam. Am ñu ni Alfiyatu Ibnu Malikin la. Alfiya benn naar bu neex Muhammad Ibnu Malik moo ko bind, gànnaar a dëkkoon. Kooku sax am na xisab bu doy waar bu doxoon digganteem ak sëñ Touba. Bi nga xam ne sëñ bi mu ngi jàngale nag téere boobu ajjuma joojee di ko jàngal benn taalibe, ndax moo la gën a not ci wax ja mooy alfiya. Bëgg si ci baat bu neex faayil. Faayil ci naxwu foofu rek la dagane nga wax leen aji sàkk wali fi yàlla. Feneen foo waxee ni nangam mooy aji sàkk da ngay am bàkkaar, ndax yàlla ji rek mooy aji sàkk. Waaye nag foofu dagan na. Bi sëñ bi agsee nag ci baatu faayilun, léegi maanaam tawxiid ji nekk ci moom mayu ko mu firi baat bi, maanaam bëggut a wax leen aji sàkk lu yàlla, te it mënut a ñàkk jàngal taalib bi.
Mooy li ngay wax naan tolluwaay la.
Waa, tolluwaay. Foofu la wax taalib bi ni ko may ma ma dikk, daal ko fay bàyyi dem dugg ci néeg ba. Ab diir mu ñëwaat waxaat ko baat bi, taalib bi wax baat bi, sëñ bi ni ko may ma. Demaat ci néeg ba, ñi génnaat ñëw ni ko faayilun, mu ni faayilun. Sëñ bi ni ko faayilun, mu ni faayilun, mu ni faayilun, mu ni faayilun. Sëñ bi ni dënn ba mu yàgg mun ko may ma. Te foofu waxtu wu tas tiis sa ci moom, ndax benn dana xaraam bañ koo jàngal ba noppi, te sëñ Tuubaa moom wóor na ko du firi baat, du ko wax, ndax du wax lenn aji sàkk lu yàlla. Te ba mu ko fa bàyyee nag la dem dugg ca néeg ba nag, foofu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam fekk, ni ko rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Yaral ña ànd ak yow ci mbind, ci bàyyil mbind mi ngay yareet yaraatee, te yare yar leen ci himma, muy yoonu tarbiya. Ndax bis ni ko tey li ma yoroon lépp jox naa la ko, te boo yemee ci mbind dina am ñu dul jariñu ci yow, ndax ñëpp du jàng. Kon wooteel njàngale mi gën a yaatu, muy himma, muy tarbiya. Te sëñ Tuubaa génn na fekk mbooloo ñu trim Mu ne alaa man saxibana li taallumi far yartaxil wa man araada maa aradna fa leesar maana. Képp ko àndoon ak ñun ngir njàngum kese, mën ngaa dem seet sëriñ bi yem ci njàngale. Ku bëgg li nu bëgg na ñëwal ñu ànd dox dox dem.
Ci bisu 20 fan ak
juróom-ñaar yi. Ka njëkk a jébbalu mooy sëñ Adama Gueye.
Ci mbooloo mi toogoon la bokkoon.
Ma fekkoon. Moo tax mu ne awalu man aamana bii wa bàyyi lii huwa Adama Gueye. Kii ma jëkk a gëm, jëkk a jaayanteeg man mooy sëñ Adama Gueye. Ba mu ne wiis ko ca topp sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Ba mu ne wiis ko ca topp sëñ Massamba Diop Sam. Ajjuma joojee ñett taalibe la am. Dégg nga? Ba set di gaawu sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo sëñ bee ko yónni woon. Sëñ Mandumbe Mbàkke fekk ko fa woon, daa kaajee woon. Kaajee mooy yalwaan yi, ndax booba daara ji dañ naan def bu ñuy yalwaanee tey ba léegi ñi yalwaan. Bis boobu daa fekkoon daa bokkoon nag ci ñi demoon yalwaani woon, moo tax fekkewu ko. Ca gaawu ba sëñ Ndaam Abdourahmane Lo ñëw, sëñ Tuubaa xamal ko ni ko dafa am mbir mu yees mu la fi wuutu. Sëñ Ndaam laaj ko mbir mi ni mu demee, mu nettali ko fi yonent bi jaaram yépp. Moo tax sëñ Tuubaa doon shaafahanii rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam bi qawlihi rabbi ashaabaka bil himmati wala turabbihim bi darsi. Shaafahanii la wax. Ne yonent moo tuñanteeg man. Tuñante boo ko déggee mooy kii wax daa toog nga toog muy wax ngay dégg. Waaw, mu ne yonent moo tuñanteeg man ni ma bis ni ko tey bul yareete ci mbind, na nga yare ci himma. Léegi nag sëñ bi nettali ko ni mu demee yépp, daal di ko ni sëñ Ndaam ne kan ak kan a joxe boppam, mun ka ñett. Mun ko kan ak kan? Mun ko Adama Gueye. Mun ko ak kan? Mun ko Ibrahima Sarr Ndiaye. Sëñ Tuubaa wax de. Mun ko ak kan? Mun ko Masamba Diop Sam. Sëñ Ndaam ne kan? Mun ko foofu lem. Sëñ Ndaam daal di jébbalu, mu nekk ñeenti taalibe. Ba mu ne wiis ko ca topp sëñ Daaru Asan Njaay. Am na ñu wax sax ni ndijaay la Seera Fall. Ba mu ne wiis ku ca topp sëñ Mandumbe Mbàkke. Ba mu ne wiis ku ca topp sëñ Modou Gueye Jëmmooy. Ba mu ne wiis ku ca topp sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mor Njaay Tàggaar. Ba mu ne wiis ku ca topp sëñ Mbàkke Buso. Ba mu ne wiis ku ca topp sëñ Modou Gueye, sëñ Modou Faa Jama Ñang mu mag ma. Comme njëbbal gi nag mu ngi dox. Seera moom mu nga tey ba Ndakaar. Njëbbal gi dox noonu, gaa yi jébbalu di dox ba weeru kooru déwén wa.
Ba ci déwén nga.
Waaw, xam nga weer, nee naa weeru koor wi 27, ñetti fan a ciy def.
Dëgg la.
Weer wi dee wala ñeenti fan.
Waaw.
Léegi ca déwén sa nag, ca weeru kooru déwén wa, ci 20 fan ya, ca la Seera Faal ñëw. Ñëw nag bi mu ñëwee, comme moom bi muy ñëw, jiitu muy ñëw.
Tombeeg 1302.
1300.
Deux.
Déet, 1330, 1303.
1300.
1883. 1883 mooy ci la sëñ bi woote. 1884.
84.
Seera ñëw. Mu tombeeg assasine bal basasin. Mooy 1302.
Ci hijriya.
Ci hijriya. Léegi bi nga xamante ne nag léegi boobu suñu aadama moom dafa am liggéey bu mu doon def. Bi mu jébbaloo moom ni mu naan def mooy warax la wutoon. Warax mooy mbaam. Di wër nag lu mu am rek, bu dajalee ba mat ay hàddiya rek mu ñëw Mbàkke Kajoor indi ko Sëñ Tuubaa. Yoonam yooyu nag mu doon wëree nag, ci la Yàlla dogal mu gisanteeg Seera Faal tey ba Ndaxaar. Yoo xam nga fépp Kajoor la.
Dëgg la.
Bi ko Seera séenee muy ñëw léegi, comme ñoom ñaar xamante nañu te suñu aadama ka magoon ci at, ndax suñu aadama wax nañ sax moo magoon sëñ bi ci at. Ci saayir. Léegi nag mu laaj ko ni ko.
Sëñ Xaadim, boo nee xamante ne loo si jublu, xamante si zahir wala xamante si
xamante yëpp rek. Ndax xam nga jamono bi Sëñ Tuubaa wootee, comme baatin rek di nga dem. Xam nga xanaa xam ne bada xanaa xamoon jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, képp bi yonent bi wootee, képp ku doon saaba rek borom baatin nga woon. Maa la wax loolu. Képp ku woon saaba rek borom baatin nga woon. Moo xam koo xam, moo xam koo xamul, moo xam koo dégg, moo xam koo déggul, waaye képp ku woon ab saaba rek borom baatin nga woon. Te jamono ñi am baatin dañuy xam ni day am ci loxo yu muy nekk. Loxo ba muy nekk nag, ku xor-xoral di nga ko gis. Subaa da ngay dem wuti ko. Léegi nag Yàlla dogal Mu gis ko nag, ci la ko doon laaj nag ni ko looy def fii?
ñu daje.
Mun ko man ab sëriñ laay wër. Xam nga yaa ngi doon wax sànq ci mbiru baatin.
Dëgg la.
Mun ko ab sëriñ laa nu wër. Sëñ Adama ni ko ah dangaa amagul ab sëriñam? Mun ko déedéet.
Te fekk moom mu ngi si.
Mu ngi ci Waaw, sëñ Tayba.
ab kër sëriñ.
Mun ko lu tax? Mun ko damay def ku ma dégg Ba dem ci moom, maa koy sut ci Yàlla.
Allahu akbar. Cheikh Ibra wax loolu sëñ Adama Gueye.
Sëñ Ibra wax loolu sëñ Adama. Sëñ Adama ne ko ah, koo sut ci Yàlla le matul ab sëriñ, waaye man jàpp naa ne sama sëriñ bi ma am, bu ma la yóbboo ci moom dana la matub sëriñ. Sëñ Cheikh ni ko ah, sëñ Adama teg ma faa yóbbu. Mu ni ko man kat warax wilaaya damay wër di màjjaal, su ma demee ba am li ma bëgg danaa wàññi ko ci moom laa jëm, mu nga Mbàkke Kajoor. Boo ma mënee nekk fii, su ma demee ba wàññi ko, su ma la fekkee ñu dem. Mu ni ko maa ngi lay nekk foofu. Des na fi gise ni jamono jooju muy wër sëñ Touba ba mën a xam kii mat na sëriñ wala matulub sëriñ, kon booba moom mat na sëriñ moom.
Wallaahi wallaahi, sëkk sax.
Ndax ki xam ak sëriñ wala ma xam ab sëriñ wala matub sëriñ moo mën a xam sëriñ bu matub sëriñ wala bu matulub sëriñ. Mooy mën a ñëw ci yow jox la boppam ba noppi xam sa tolluwaay ci Yàlla. Ndax ku xam ku mën a nekk ci ne mën a xam tolluwaayam ci Yàlla, ca ngay mën a xamee ba xam yow mat na la wala matu la.
Wallaahi.
Foofu nag sëñ Adama dem. Bi sëñ Adama wëree ba am li mu bëgg, wàññi ko waat nag di ñibbi lool. Ba muy wàññi ko waat nag, daa tombeek maanaam mu tombeek bisub aju bisub al tal dibeer. Dibeer mooy dimanche.
Ah, kon wërëm bi moom da daan jël ay fan.
Waaw, daan wër, waaw, daan wër rek fu mu dem rek bu kii mu amee addi kon newaat ba xam nga comme ay saaku lay kii. Soo mee lu man ñetti saaku wala ñeent saaku sëf ko mbaam mi wala lu mbaam mi attan rek. Su ko defee mën a wàññi ko waat. Te comme dëkk yi dafa xaw a tàqalu ko tuuti, noonu la daan def. Léegi nag ci sëñ Adama nag wàññi ko waat nag, bi mu ñëwee nag jaar nag foofa. Ndekete moom seera lam toog lépp ba mu teqaloo ba keroog muy wàññi ko waat, moom sëñ Adama rek moo ko fi bàyyi fi mu ne. Moom waaj na ba toog jekk jekk na, léegi sëñ Adama rek lay xaar. Léegi mu seen sëñ Adama ci àll ba nag mu war mbaam mi di ñëw. Seera daal di génn dëkk bi dem dogale ko. Ba mu ñëwee bu jub ko, dafa sukk di raam, sëñ Adama daal téye mbaam mi ndax loolu da koo jaaxal. Bi mu raamee ba si ci moom, mu ni ko ah, yow kat dafa mel ni danga may xeeñ xeet ak ki may wër. Xam nga Bada, li nit ñi dul xam mooy, gis nga leeru Yàlla day xeeñ nit. Leeru Yàlla day xeeñ nitu Yàlla. Fi ne nii nitu Yàlla soo ñëwee ci moom, boo dee borom leer rek, boo koy jub te gisagu la sax, dana xam ni borom ak leer a ngi ñëw. Ni parfum di xeeñe nit, noonu la koy xeeñe. Noonu nag la bàkkaar mel. Fi na nit ku def bàkkaar ba ñëw ci ba nit ku am baatin, suy ñëw ci moom, ni parfum di xeeñe nit noonu la koy xeeñ, ni médd médd noonu la koy xeeñe.
Allahu akbar.
Soo ñëwee rek day xam ni yow am nga bàkkaar, ndax bàkkaar bi da koy xeeñ te gisagu la sax ci misaal. Noonu la leer mel. Léegi nag mun ko suñu Aadama jóge gi mu jóge sëñ Tuubaa ak xol bi sëñ Tuubaa mi ci nekk la seere yëg loolu. Borom baatin mooy def loolu.
Wallaahi wallaahi.
Mu daal di kan yow dafa mel nag may xeeñ xet ak ki may wër te gisaguma ko, jébbalu naa ci yow.
Cheikh Ibra jébbalu si sëriñ
daal ni ko jébbalu naa ci yow. Waaye kàddu la ko wax ni ko jébbalu naa ci yow. Sëñ Adama daal dindi lenn ci li mu sëfoon jox ko. Moom la sëñ Musaa koy wax ci keroog la sànni mbiram daal ca ngoy. Ngoy googu jébbal ga la ci jublu, waaye dina leer ci kanam. Ñu ànd nag jëm si nag Mbàkke Kajoor. Bi ñu ñëwee ba Mbàkke Kajoor, sëñ Adama wàcc mbaam mi, daal di koy yeew, wàcc li mu sëfoon, ni ko nig ma. Gis nga seera li muy gi ba muy tàmbale ba fi may wax ak yow, lu mu def lu ne ci xam-xam la ko teg.
Xam-xam.
Dégg nga? Léegi mu daal di sëñ Adama la ñëw sëñ bi. Bi mu ñëwee sëñ bi laaj ko ni ko ak si nga, mu ni ko waaw. Fi sëñ bi toog la dawal bëtam seen ku taxaw. Mun ko Adama kee ku mu? Mun ko Mbàkke kee sama taalibee.
Sëñ Adama Gueye.
Waaw, sëñ Adama Gueye mooy wax. Xaaral ma ñëw si yaa maanaam ma andi la addee ji andaale ko. Bi mu agsee ak Seebra, mu dem ànd ak moom jël addee ji man yëpp andi teg. Bi mu agsee toog, sëñ bi ni ko nga ni kii ku mu? Mun ko sama taalibe. Mun ko ndax ëpp la?
Allahu akbar.
Bi mu ko waxee, mun ko yow mi nga xam ne kenn ëpp la. Gis nga. Gis nga lam ko waxoon ni ko su ma la yóbboo sama sëriñ dana la matub sëriñ. Dikk na foofu. Mun ko yow mi nga xam ne kenn ëpp la. Gis nga boole naa ko ak li ma yor. Seera daal di jébbalu sëñ Tuubaa. Gis nga dama lay wax nag, gis nga dama lay wax foofu ne gis nga même ak njébbalam jiitu muy ñëw sëñ bi ci ndigal la topp ba ni mu agsee.
Kon kooku am na lu mu jàngale.
Wallaahi.
Léegi mu daal di jébbalu nag sëñ Tuubaa. Bi mu jébbaloo nag sëñ bi, moom yëg na ni ki mu doon war a ngi nii. Daal di nag wax nag sëñ bi nag, xam na nag kon léegi nee na am na laaj yu mu doon waajal. Te ku mu mus a dem la laaj yooyu bokkoon na ci ay tegtalam.
Joxagu la.
Jox, waaw, laajagu la ko ndax dina am tegtal yoo ko jox ba mu war laa mën a laaj. Léegi nag bi mu ñëwee sëñ bi, sëñ Tuubaa la ko gis. Dégg nga? Léegi mu daal di kon nag ndax sañ naa laa laaj.
Laaj yooyu, sëñ Xaadim, balaa ngay dugg si laaj yooyu dañuy delluwaat tuuti, ndaxte li nga wax sànq ni Cheikh Ibrahima li mu def yëpp si diggante bi ci xam-xam la ko teg, waaye wane na ni foofu wane na wàllu fulla ni gis na ni kat ku mu dem si yow su xoolee ni kat yow maanaam si waxewuñ ko loolu waaye matoo la matoo ko sëriñ, yaakaar naa ne dala fay bàyyi dem seeti sa morom. Loolu fulla ak boppam ak am li mu bëgg si boppam wane na ko bu baax a baax. Waaye sëñ Xaadim, dafa am nett yu bëri yoo xamante ni dañ naan Cheikh Ibra si yoon bi ba nga xamante ni mu ngi dem si Sëriñ Touba, maanaam gis na ab garab bu kawe mu yéeg si kaw garab gi daanu addiyee si ko mooy jëm ca gisaguma ko, xaw ma daggate na fi jaan. Wax nañ si mbir yu bari yoo xamante ne xew na si yoon bi ba xam loolu noo ko jàngatee.
Waaw, xam nga Bada, dafay am loo xam ne ay xeeti doyadi yoo xam nitu yàlla du ko def. Seera Faal mënut a ànd ak sëñ Adama Gueye ñu jëm Mbàkke Kajoor. Yaa ngi dégg li ma wax baax. Sëñ Adama di ko bàyyi muy yéeg ci ay garab ak daanu lu ne mu dugg ci, loolu du ko def. Xam nga loolu dafa am loo nitu yàlla du ko def. Moom la ko taxoon a jóg moom xam na ni dana fa yegg. Xam nga fulla ji ma am ba fu mu dem bu dul kooku mu nangu ko faa bàyyi, kooku moom xam na ni ki mu doon jëm mooy fa la jëm gay, kooku dara du ko dog. Dégg nga wax bu baax. Xam yoo xam ni daanaka ndax garab gi ñuy wax ni mooy maanaam Dakar Bamba. Ñu ni ci yoon wi la nekkoon, ca la Seera Faal yéegoon daanu. Dakar Bamba nekkoon ci yoon wi, Dakar Bamba Mbàkke Kajoor la nekk.
Est-ce que
fa Sëñ Tuubaa ne woon fa la Dakar ga nekk. Boo demee Dakar Bamba ak Ngiis Bamba la, waaye ci Ngiis ga la jébbalu woon. Foofu ci Dakar Bamba foofu la soxna Faati Ja Mbàkke taal Sëñ Tuubaa gane jamono. Kon loolu weddi na ko ndax dañ Dakar ga ci yoon wala ne woon. Am na sax ñu leeral ba ni ku fa musaan jaar da ngay jommi. Seere jaar fa ñu wax ko mu daal di yëg ci garab gi daanu. Ne def naa ko addee ka mu jëm te Dakar googu nekkoon ci yoon, kon loolu taarix weddi na ko. Te biir dëkk ba la ne woon. Boo demee foofa mu nga fa ba léegi, boo demee Mbàkke Kajoor.
Sëñ Xaadim, kon loolu tënk na ko rek. Wane ni am na si doyadi yoo xamante ni.
Nitu yàlla du ko def.
Si nitu yàlla
Nitu yàlla du ko def. Nitu yàlla day am fulla. Moom lu ko tax a jóg rek.
Te wane na ko si yoonam yëpp.
Te wane na ko ci yoon, waaw. Te loolu bu ñu ñëwee ba ci ginnaaw jébbalam yu bari, dina gën a leer foofu.
Mu ngoog.
Waaw.
Sëñ Xaadim, kon ba mu ñëwee ba toog ak sëñ Tuubaa Xaadim Rasuul, yëg na ni kat ki ma doon seet, yëg na ko si baatin ni kii kat ah budul moom it de jege na ko lool. Si la nag indi laaj yi nga xamante ni moom nga waxoon moom la denc ngir ñi nga xamante ni su demee ba gis ni kii kat su ma yëgee ni moom la dinaa ko laaj, bu fekkante ni laaj yooyu tontu na ko rek ma xamal ni kon waajaango yooyu yan laaj la sëñ.
Waaw, xam nga léegi moom bi nga xamante ni ñëw na ba jébbalu ba noppi, dañuy sëriñ bi ndax sañ naa laa laaj. Sëriñ bi ni ko waaw, ndax dafa bokk ci tasawuf. Mën naa ak murid rek mooy tasawuf. Ab taalibe sëñ te laaj ab sëriñam lu muy ci charte.
Ci charte.
Waaw, xam nga lu tax? Alxuraan ni mu diglee laaj noonu la ko aayee. Sharia dafa digle laaj. Bada nit bu xamul ni muy jàppe su ko laajul du ko xam. Nit bu xamul ni muy woore bu ko laajul du ko xam. Nit bu xamul ni muy asaka bu ko laajul du ko xam. Kooku mooy fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Waaye ni mu ko diglee da ko aaye, am fu mu ko aaye ci xaqiqa. Fay ni tabaxta ni falaa tasalani, soo ma toppee bu ma laaj. Alxuraan na ko wax. Ndax nit ki mën naa am baatin te du am xam-xamum njàng. Te fu nit di yegg ci yàlla yegg na fa. Nga laaj ko dara loo xam ne ab mbind koy àtte jàngul loola, su boobaa mën ngaa jàpp ni yeggul ci yàlla. Ndax kiy jëlee xam-xam ci suñu borom muy dikk dafa dul bokk ak koo xam ni day téemi téere jàng. Loolu la moo tax Xudar waxoon loolu Moussa. Moussa nitu sharia la ndax ab yonent la, dana war a roy roy xam roy jëfam. Xudar di nitu xaqiiqa. Gis nga kon ni wuutee moo tax mu Xudar coon sarta bu ni ko boo ma toppee bu ma laaj. Fa inni tabaxtu ni falaa tasalni an shay'in dara hatta uhdisa laka, ba ma lu muy ma dem man la lii nangam nangam la rek. Gis nga ak murit foofu la rawee lépp.
Da ngay joxe sa bopp, topp ndigal, di xaar. Waaw, buñ leen nga ni aywa, buñ leen nangam ba nga am li nga bëgg.
Moo tax laaj yi faaw mu doon ci charte.
Moom charte moo tax seere ni ko ndax sañ naa laa laaj. Sañ naa laa laaj. Sëñ bi ni ko waaw. Seere ni ko ab taalibe bu toogee ko ab sëriñam, nu muy toogee ak moom? Mu ni ko bu mu ko jige lool ba bu ko sëriñ bi jox day banku, bu mu ko sori lool ba bu ko sëriñ bi jox day yóotu, bu mu tàll ay tànk jëme ko, bu mu toog wéeru ci moom, bu mu jàkkaaroo ni ko màkk di ko xool. Ceere ni ko ab taalibe bu ko sëriñam yónnee mu dem gisul lam ko yónn, ndax sañ naa dikkaat? Sëñ Tuubaa ni ko déedéet. Ab taalib bu ko sëriñam yónnee fekk andiwul lam ko yónni, wartu dikkaat ci moom. Waaye la ci sëñ Tuubaa da ne Ibra Faal, mun ko mbàkk, mun ko sëriñ matub sëriñ, lu mu yónni taalib dana ko gis, ndax dana xam fa mu nekk mu yebal ko fa. Te loolu sëñ Tuubaa natt na ko ci benn bis. Genn guddi mu woo ko, am lu mu ko yónni ci benn néeg te taalunu làmp ba. Seere nekk ci néeg bi di làmbatu rek ba mu yàgg, sëñ bi ni ko Ibra Faal, mun nga mbàkk, mun nga da nga koo gisulam, xanaa foofu déedéet rek la moo fa waroon. Waaye da ko ne Mbàkke, léegi ma gis ko. Gis nga, ndax xam na ni comme sëñ bi ko yónni faaw nag gis. Waaye ba mu ne léegi ma gis ko rek, ba muy dóor loxo ba ak ba muy dal ca loola benn la. Kon moo tax sëñ bi ni ko ab taalib bu ko sëriñam yónnee fekk gisul la mu koy war si dikkaat. Waaye la ci sëñ Tuubaa teg da nga ne Ibra Faal, mun ko Mbàkke, mun ko sëriñ matub sëriñ, lu mu yónni taalib bi dana ko gis, ndax dana xam fa mu nekk mu yebal ko fa.
Loolu yëpp mu ngi xew seen jotaay bu njëkk bi.
Benn jotaay la, ñu ngi toog ñoom ñaar. Séeréer ni ko man dey ki ma doon seet, su fekkoon gisuma ko, waaye dox naa ba gisub xabroom, su ma tiimee xabru sama pasif yeggale ma ci Yàlla. Loolu nag dañuy delluwaat ginnaaw, ndax kon dina la wan ni la ba mu gisee sëñ Aadama xam ni mu ngi buntu sëñ Tuubaa ci moom, ne ko jox naa sama bopp. Kon koo xam ni bu fekkoonte ni demoon na ba kim doon wër gisu ko, gisub xabroom, xabru ba dana ko doy. Kon bu gisee ku jóge ci moom mu doy ko. Loolu moo indi loola. Dégg nga ni ma delluwaatee ginnaaw.
Bu baax a baax.
Waaw, si xeeroon nekk man ki ma doon wër su fekkoon gisuma ko, waaye wóor na mas na maa gis ab xabroom, su ma toogee ci xabru bi rek sama pësteef yeggale ma ci Yàlla. Sëñ bi ni ko yow de dafa mel soreewu na ay pësteef. Waaw, wax nitu Yàlla day mi teggin. Sëñ bi ni ko dafa mel ni yow de soreewu na ay pësteef. Man da yonent bi ma doon xañtu, bu fekkoon ne awma dara lu ma mën a tegtaloo ci moom, waaye wóor na mas naa xool asamaan, su ma téenee xool asamaan gis biddéew, su ma sëggee sama pësteef yeggale ma ci Yàlla.
Allahu akbar.
Seera rek ni ko lépp lu ma la defal ba léegi jataay bi la de. Jógaguñ fi ñu toog. Seera Faal ni ko lépp lu ma la defal, lu ma la liggéeyal, sama këru yomal xiyaam rekk tax. Sëñ Tuubaa ne ko looy ni kawar gàddu lu ma la ko fii ci àdduna, sàkkantuma la ak mbaar.
Kon nangu na, kon nangu na.
Waaw, mun ko looy ni kawar gàddu lu ma la ko fii ci àdduna, sàkkantuma la ak mbaar. Kon dina tekki ni ñoom topp wuñu woon dara sëñ Tuubaa lu muy Yàlla. Sëñ Tuubaa yi wanu leen woon boppam, Yàlla rek leen wanoon. Seera nag jóg nag, xam ne nag kon léegi li ci des jaayante na ba noppi, li ci des nag mooy futteeku dugg ci waar wi. Ndax ku bëgg a am lu kenn amul, da ngay def lu kenn deful. Waaye fi gaay yëpp yem, boo fa yemee yaa gaayee yem. Ndax dafa am loo xam ni nit ki lim lay rawee ci Yàlla wala mooy rawee ci leen ba mu koy def, yaa ngi toog di ko xool. Mboo séeréer noonu def, amul dara lum nëbbatu. Daawul bàyyi ba guddi muy làqatu def dara, lam noonu bëccëgu dara kàmm la ko doon def. Su waree taxani taxani, su waree root root, su waree buub buub, su waree def nangam def ko. Ñëpp di ko gis, bëccëgu dara kàmm la ko doon def. Waaye nag am na loo boo ko bëggee da ngay def loo fa ñëpp yem, boo fa yemee doo dem. Da ngay def lu nu deful, nga am lu nu amul. Kenn ku nekk ba mu lay ba lu mu rayee moroomam rek, ba mu koy def, kookaa nga toog di ko xool. Dana dem ak du dem ak nangam ak nangam, di ko topp ba far mu dem. Al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un takunu muridan suma fii ka iraadun fa in lam turid shay'an fa anta muridun.
Waaw. Sëñ Xadim, ba mu ñëwee ñaata suñ mënee xam lim bi ñi nga xamante ni ñoom la fekk si kër Serigne Touba jamono jooju ñu jiitu ko si taalibe?
Booba fekk na fa 20 39. Fanweeri taalibe ak juróom-ñeent booba ñoom la ñooy ay murid. Ñoom la fekk ñu jébbalu ne fa. Seere ñëw mottali lim ba 40. Foofu it dina am lu mu tekki. Dina am lu mu tekki ndax ñi toppoon Sëñ Tuubaa, ku la ci gën a nuroo ko saaba, Loolu garaat la.
Te ku si nekk si ñoom am na saxaaba boo dippi.
Boo dippi. Seera nag biñ ko xoolee dafa dippi Seydina Omar ibnul Xataab. Moom ci deminam lépp da ko copier.
Sànq si sa njëlbéen wax am na loo junj loo xamante ne xel dem na foofu.
Waaw, ndax boo xoolee Seydina Omar bi muy ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, 40 yu manqué benn la fekk, muy 39, mu ñëw mottali ko, mu nekk 40. Seera Faal bi muy ñëw ci Serigne Touba 39 la fa fekk, mu ñëw mottali lim ba.
Ci Seydina Omar ba muy ñëw ak dogu geeg.
Waaw.
Pastef bi mu ñëwee bis boobu.
Mu mottali lim ba. Seydina Omar ba mu ñëwee ci yonent bi lu bari moo ko fa dindi. Ñi dañ daan sukk ak moom di lekk, ñii di waxtaan ak moom seen kàddu gën a jóg, ñii tàllal seen tànk ak lu ne, mu ñëw ramassé nit bis ni ko tey na ndakk. Seera ba mu ñëwee defewu ko noonu sax, moom defewul sax ni na ndakk nangam nangam, da caa tegu rek, tegu ca rek nekk ca, ñu fekk si ko. Comme moom teggin la, dinañ ci ñëw ci jikkoom.
Mu ngoog, mu ngoog.
Kon léegi Seydina Omar suñ ko xoolee ci Makka du woon ko kenn ñime, bari na ay barab yu mu jaar. Te Seera Fall nee naa la bu ñu xoolee wax naa la ko, am na noonu boo ko toppoon ci àdduna mën naa nekk buur. Buur kay ci wàllu àdduna ci la lépp daje.
Mu gàddaay.
Kon dëppoo na ak moom. Léegi nag mu jébbalu nag nee nag ci waar wi.
Seydina Omar ba mu ñëwee fekk fa ni nga ko waxee doon ñeent fukkeel bi.
Waaw.
Waaye doon ñoo xamante ni daanaka si kàddu ñu gën a jege Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam loolu la doon.
Waaw.
Te fu ñu ko tuddee faaw moom it ñu boole ko si xulafaa.
Seydina Omar danoo wax ni yonent bi danoo wax ni yomal xiyaam mooy jëkk a texe. Téere bu ñuy sax bu ñuy joxe téere yi mooy jëkk a jël nangu loxoom dajooram. Te ku nangu sa loxoom dajoor yaay ki texe. Nee na mooy ki jëkke nangu téere ci loxoom dajooram, Seydina Omar. Maa la wax loolu. Kon gis nga boobu garaat dara gën koo kawe. Kon mën naa xam mooy jëkk a texe. Kon loolu wane na loolu. Waaw, ñaareel bi Seydina Omar yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na seytaane da koo ragal. Iblis nee na dafa ragal Seydina Omar. Nee na mbedd mu dugg Iblis du fa jaar. Gaa yaa ngi nii. Ku bëgg ñu weg la àndal ko Baye Fall léegi. Xam nga mbir yi buñ ko benn benn rek day daal leer ci ñun.
Bu baax a baax, bu baax a baax, bu baax a baax. Sëñ Xaadim jébbalu na jamono jooju.
Waaw.
Noppi rek nga ne mu daal di jubali si waar wi. Te ñëpp dañ léeg-léeg dañuy dégg yéen borom xam-xam yi ngeen naan Serigne Touba kat këram moom ñii la leen daan, ñii da leen daan tombal, ñii mu yóbbu leen si daara yi, ñii mu takkal leen laxasaay. Kon moom Cheikh Ibra dafa ñëw rek ñu takkal ko laxasaay. Maam naka la nekkee woon kër Serigne Touba?
Waaw, xam nga ni mu nekk woon maanaam ak tërbiye, ñi jaar ci tërbiye xam nañ li may bëgg a wax. Diggante lee xañ na sax tërbiye ak léegi moom yu bari soppi na ci, waaye yu jëkk ya nga xam ne moom ndax yu ci bari amul woon, ndax daara ja ngeen ne ci àll ba lay nekk, du am courant, du am téléphone, du am ndox, du am lii, du am laa, yu ci bari yaa koy dem di ko wuti. Da ngay dem rooti yi, jëggaani rooti ñëw, dem taxani andi, ñëw di buub kër gi di def yooyu la, yooyu mooy liggéey ya fa amoon. Diggante root, diggante la taxan, diggante la buub.
Taxan mooy dem àll ba
dem àll ba wuti matt andi. Ak yeneen yo ak yu mel noonu, ndax Sëñ Tuubaa da daan ajoo matt. Ndax moom lépp daan taalu guddi di bind mbaa muy jàng. Seera ñëw nag di dàkk sëñ bi nag, bëggu sëñ bi mu koy dàkk. Di ñëw di buub kër gi, yëf yi set. Dégg nga, bu soxlaa matt fekk matt nekk fa. Sëñ Tuubaa lépp suuf la daan toog. Seera daawul nangu mu toog fu taq. Mu ñëw buub. Moo tax lépp yére yu ñuul la daan sol di dem ci ñëw.
Mooy Sëñ Tuubaa la daan dàkk.
Waaw, Sëñ Tuubaa la daan dàkk. Xam nga def lu baax baax na, waaye ka nga koy defal nga xam nii la bëggee nga defal ka noonu. Loolu moo gën a gaaw ci am ngërëmul Yàlla.
Mooy Cheikh Ibrahima dafa peegoon li sëriñ bi.
Waaw, da daan dàkk sëñ bi, waaw. Ñaare lu mu musaan a indi day tombeek mu nekk bëgg-bëggub sëñ bi. Te loolu nag moo gën a gaaw ci defaraat, defar ñu defar la. Sëñ bi mën naa toog képp, yaa ngi dégg lu ma wax baax, soxla taalu matt amu fi, ngay fekk yow andi nga matt. Wala benn bis mu soxla ndékkeeb laax, fekk yow andi nga dugub ba defar laax bi defar, xëy suba teel jox ko. Xam yooyu ñoo gën a gaaw ci defaraat. Te ñiy tërbiyee, sëriñ yi tërbiyee xam nañ lii ma wax. Léegi nag mu necca loola. Sëñ ci Mbàkke, waaye loolu nag Mbàkke Kajoor la ko tàmbalee.
Mbàkke Kajoor.
Mbàkke Kajoor, demagunu Mbàkke Bawol. Ñu ngi Mbàkke Kajoor. Léegi ñu nekk fa nag ci noonu.
Sëñ Xaadim nekk fa ci noonu ba maanaam ñëw Cheikh Ibra fekk na mbiri Touba feeñ wala fekk mbiri Touba feeñagul, ndaxte léeg-léeg suñu tuddee Touba gor ga faaw ñu wax ci Cheikh Ibra. Loolu kañ?
Waaw, loolu ñëwagul. Ndax jamono yi nga xamante ni ci la nekk Mbàkke Kajoor, da sëñ bi dafaa mujj jóge. Ndax booba coow li xaw naa bari, xam nga njébbal gi booba taalib yi bari te ñu bari xamuñu woon yu mel noonu. Wax na ne am na bis sax boo xam ne bi fa sëñ bi tàggoo dafa ñëw ci jàkk ji keroog mook seera ñoo ànd waxtu suba. Bi sëriñ bi jullee ba yeggal daal di génn wax mag ñi ne damaa bëggoon am lu ma xool ci penk, dama leen soxla. Ñu bari toog ak moom, mu leen dafa am lu may séntu ci penk bi, ma bëgg ngeen séntu li ma ko. Ban toogee ab diir ci la jant bi fenk. Sëriñ bi ni lii lu mu doon, ñun ko ab jant. Mun leen bu demee ba toll suñu diggu bopp nun koy woowee. Ñun ko boobaa ñu ne digg bëccëg jot na. Sëñ Tuubaa ni takk ndeer la, jëmm jaa ngi ni di wax ak yéen. Li ma bëgg su ngeen bëggee dina dem, su ngeen bañee dina dem. Ni Ibra Faal mun ko Mbàkke, mun ko jógoon dem. Wax na ne yàggul dara ci la Sëñ Tuubaa yoqi Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke Bawol. Diggante jiitu tubaab bi di ko jàpp, fu Sëñ Tuubaa musa dem fu nekk coow tax mu toxoo barab sàngam dem barab sàngam. Fu mu musa jógee fu nekk it coow tax mu jóge foofu dem barab sàngam. Loolu dañ cee war a bàyyi xel. Ndax booba gaa yi nit ñi xamuñu njëbal ak nin ko gëmee woon ak nin ko toppe woon, nin ko déggale woon. Te xam nga daanaka sëriñu daara bu fekkee da ngay jàngale rek ngay def yooyu, ku mel nii ñëw mbooloo mépp màbb wuti ko, mën naa bañ a neex ñëpp de. Loolu nag moo andi woon coow ya. Ba noppi Seera Faal mel ci melokaan woo xam ne kenn xamul lu mu doon. Ndax moom la ko gënoon naqari sax mooy lan naan sàllaloo sëñ bi di jaar ci tur wi. Modou Mbacke, Ahmadou Mbacke.
Kon sëñ Xaadim, liggéeyal Cheikh Ibra si biir kër sëñ Tuubaa yemul woon rek si maanaam buub ak taxañ ak root ak yeneen yi ni demee.
Waaw.
Maanaam duggoon na sax si xaw ma nu ñu koy waxee si wolof tarbiya wala yar ñi nga xam ne ñoo nekkaloon ak sëñ.
Waaw, loolu ñu ngi ci ñëw, ñëwagul sax, ci kanam lay ñëw. Loolu ak seegun ci. Ndax loolu étape par étape la. Waaye yooyu yëpp ci liggéey bi la bokkoon. Waaye fii moom waxtu njalbin gi moom mu ngi nekk woon ci dem fexe màjjal ñëw andi lu nu am ñu lekk. Dem taxani ñëw andi lu ñu togg togg bu nuy jaaru jaaru bu sëñ bi bind bind. Buub kër gi, buub yëf yi mu set, dem rooti andi. Ci yooyu boobu foofu lañ tolloogun. Léegi nag boo fa sëñ bi jógee nag la ñëw Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol sëñ bi am na fa 2 at. Foofu la taalife Masaalikul Jinaan. Waaye lépp ñooy ànd.
Jóge Mbàkke Kajoor ñëw Mbàkke.
Ñëw Mbàkke Bawol. Ah, foofu nag am na yu bari yu fa xew sax, waaye xam nga histoire moom am na yoo xam bu xasee ba jàll, du jar di répété waat yenn yi ndax day am lu muy nuru. Waaye am na ay yu bari yu fa xewoon. Te loolu ku xam taarixu sëñ bi ci loolu di nga ko xam. Waaye lépp seera te bari na ci loo xam ne sax seeraa taxoon ñu loola daan am. Ni meloon ak yooya. Moom naka jekk daa mus a gëm sëñ Tuubaa. Naka jekk dafa mus a wóolu sëñ Tuubaa. Naka jekk jekk lu mu mus a yëngatu sëñ Tuubaa rek la.
Moom bu ko daanaka kon mun nañu wax ni ba mu ñëwee ci wetu sëñ Tuubaa ba léegi gisatul leneen, gisatul keneen.
Déggul keneen, gisul keneen, yëgul keneen, sëñ Tuubaa rek la yëg. Mu nee na ca loola te muy dëgg.
Mooy li nga naan moom rek la daan dàkk.
Waaw, moom rek la daan dàkk. Mu ne ca loola. Ku mel nii nag boo ko delatul njukkal dangaa war a maanu ci mbiram. Léegi nag moom mu ne ca loola ci 2 at yi nag, ci biir 2 at yi.
Sëñ Xaadim, foofu dama bëggoon ma laaj la ba tuuti, mooy kon li mu ko dàkkoon rek def ko nii, est-ce que ñenn ñi moo xam ñi sëñ Tuubaa jamonoon teloon te ñu naan ay borom xam-xam lañ, est-ce que fooguñu ne woon kon dañoo jàpp ni sëñ Tuubaa Cheikh Ibra dafa teg Sëriñ Tuubaa, xëy na maa ngi jégalu si wax ji, fu mu àggul, wala maanaam daf leen di xatal seen digganteeg Sëriñ Tuubaa wala ni mu demee, ndaxte da nga ni loolu lu bees la woon ci ñoom?
Waaw, maanaam ñi mu bokkaloon sëñ Tuubaa moom dun ju yoo, ndax ñoo bokk ay bëgg, ñoo bokk fu ñu jëm. Waaye mag ñi fi ñu wuut ak ñun, ñoom kenn ku ne nanguloon na moroomam mbiram. Ndax am na lu Cheikh Fall doon def moom, leer na leen ni ñoom lii ñu ngi ko gisee ci moom. Ñu koy ci roy. Sëñ Seera nee na li ma doon def ci yoonu murit, sëñ Mandumbe Mbàkke moomu ci jëkk a roy. Sëñ Mandumbe Mbàkke rakk sëñ Tuubaa la, di waaju sëñ Mudu Xabaan. Kon ñoom nangaloon nan ko. Xam nga daje ci Yàlla di soxla dara, di juyee ko xuloo, du tax ngeen am li ngeen bëgg.
Dëgg la.
Te seera ku ne kuy maslaa ku ne moo dàqoon a maslaa, te bu ñëwee ci jikkoom dina ci leer. Léegi nag ci 2 at yooyu Xëy na nag nit mën naa yu bari, mën naa ñan fekki wala ñen fekk si wala ñoo xam ne ñu bees lañu wala yeneen. Juyoo mënut a ñàkk ci ay ñu dëkk wala ñu nekk ci dara, loolu du dara, ndax juyoo xalaat ak juyoo kii taxut a bañante, taxut a kii. Ñu nekk ca loola ba Yàlla dogal ci Mbàkke Bawal, Sëñ Tuubaa daal di jóge fa sañ ci Daaru Salaam. Waaw.
Bismillah.
Waaw, bu mu sañee Daaru Salaam nag, foofu la nekk ba léegi. Tërbiya gi ma doon wax, gi nga doon wax ak seegul ñu nekk nag Daaru Salaam. Daaru Salaam googu, bi nga ko sañcalee sëñ bi, léegi féete fa, Sëñ Tuubaa nekk ak ñoom. Waaye yenn saa yi mu génn bàyyi leen, dugg ci àll bi di wër. Daaru Salaam googu fa la sëñ Mourou Moustapha gane jamono. Daaru Salaam googu ci la Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacke gane jamono. Daaru Salaam, bu ñu xoolee ci tënk bi fi sëñ bi nekk, am na fa lu mat 3 at. Waaye nag ci biir 3 at yi nag, maanaam ci la ñu sanc nag Touba. Waaye comme njaboot gaa ngi fi, muy dem ak a dikk ci maanaam doxalin, yenn saa yi mu génn dem biir àll bi, yenn saa yi mu ñëwaat, yu demee noonu. Waaye teewul moom ñoom lan nekkoon ñu nga ca. Ne ca loola, ne ca loola ba sëñ Touba Yàlla dogal mu sañ Touba. Waaye bi muy sañtee Touba nag, ca la leen toxale nag ñoom. Booba dafa ànd ak 16 taalibe ñu jógee Daaru Salaam jëm Touba. Jiitu loolu dafa woo maam Cheikh Anta, mu ñëw, mun ko bi ma ñëwee Mbàkke Bawol ba bi ma ñëwee Daaru Salaam, li fi jot a jébbulu, ñi fi jot a nekk ay takk der, dama dajal leen ma leen ci genn kees. Maam Cheikh Anta dajale leen, ñëw wax ko sëñ bi. Sëñ bi ni ko ñaata la? Mu ni ko ah, jàpp ma lim bi. Mun ko demal nga wàññi leen. Mu wàññi ko, mu nekk 100 taalibe yu manqué benn, maanaam 99. Sëñ bi ni ko boo ci bokkee ñaata lay doon? Mun ko 100. Mun ko bis ni ko tey 99 yépp ak dëkk bi rafaatal naa la ko. Moo tax ñu looloo tax maam Cheikh Anta jëkk seex. Te ñeenti kàngam yu mag yooyu ma la waxoon, diggante la Cheikh Ibra Fall, sëriñ Massamba Diop Sam, sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëriñ Dame Rahman Lo, ñoom boobu ñu ngi fi. Waaye ñi ko sëñ bi wax mooy ña nga xam ni ñam ko dajaloon du ñu jébbaloo Mbàkke Kajoor. Lim boobu ñooñu kenn bokku ca. Bi mu jógee Mbàkke Kajoor ba ñëw Mbàkke Bawol la wax. Ña jotoon jébbalu foofa ba ni mu ñëwee Daaru Salaam, lim boobu la ko wax na ko dajale.
Diggante Mbàkke Bawol ba
Daaru Salaam. Waaye ñett ñi nga xam ne ñoo nekkoon ñoo jébbaloon Mbàkke Kajoor, ñooñu bokkuñu ca. Léegi nag mu daal di jël nag 16 taalibe. Boobu wax na ne maam Cheikh Anta 17 am. Sëñ Touba jox ko taalibe yooyu ak dëkk bi, ndax moom mu ngi fas yéene dem Touba. Léegi nag mu woo Seera Fall, Sëriñ Ndaam Rahman Lo, Sëriñ Massamba Diop Sam, Sëriñ Ibrahima Sarr Njaañ. Xam nga ñeent ngoog. Ñeent ñooñu kenn ku nekk mu boole la ak ñetti ndongo. Damaa defe ne boo ko boole lim ba yépp 16 la. Ñooñu Sëñ Touba àndal nag dem Touba. Ak xanaa waa kër gi ku mel ni soxna Aminatu Lo, soxna Awa Bousso ak soxna Faati Diop, waajur maam Thierno. Waaye ñii ndongo yi moom, ñi ma la wax ñii la àndal yóbbu leen Touba. Booba këram gi mooy fii jumaa ji nekk. Foofu la dëkkoon. Waaw, foofu la dëkkoon, ndax mooy kër gi mu njëkkam ci Touba. Léegi nag bi nga xamante ne nag léegi nag nekk na fa, léegi nag foofu la jëkk a sose daara tër bi ji ngay wax yow. Sëñ Touba daal di sos ñeenti daara. Benn daara bi féete penku, mu jox ko Serigne Dame Rahman Lo ak ñetti ndongo. Benn daara féete sawu, mu jox ko Seera Fall ak ñetti ndongo. Wax na ñetti ndongo yi mu ko joxoon, Sëñ Saliou Fall rakkam ca la bokkoon. Benn daara féete bëj Saalum, mu jox ko sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye. Benn bi bëj gànnaar, mu jox ko sëñ Massamba Diop Sam. Mu nekk ñeenti daara yu wër Touba. Comme Touba ji mooy kër gi. Ñeenti daara yépp nag daal di féete sëñ bi, benn bu ne daara féete fa. Daara ñooñu nag Mu ne ci digg.
mu nekk si digg.
Ñooñu nag ñoo doon tërbiye ya. Foofu la Seera Fall tàmbale nag di tërbiye moom.
Di yare.
Waa, di yare. Ndax léegi Daara ju ci nekk ñeent yu ñu ma la wax, kenn ku ci ne moo doon jëwriñ ja. Te jëwriñ ci daara mooy digale, di tere, di def lii, di def laa. Waaye li jiitu loolu nag, booba tërbiya gi ñu doon wax amugul woon. Gi may wax nii boobu amugul woon. Boobu dañ naan def suñu waraa def dara ñu ne ay wax. Ñu seet kenn rek mu jiitu rek ñu ne ca. Moom nag booba noonu la naan doxalee. Waaye bi sëñ bi joxee nag ndigal lii, daara yi nag tàmbali nag.
Kon ber gim leen ber noonu mooy jamonoy seex gi wala?
Jë boo seexagunu, ñu ngi ci liggéey ba léegi.
Dëgg la.
Ba nekkee nag ca loolu ab diir, ka njëkk gane jamono ci doomi sëñ Tuubaa yi Tuubaa mooy sëñ Baara Mbàkke. Waaye sëñ Sidi Muxtaar mi yàlla na fi yàgg te wér. Ginnaaw bi ka ca toppaat mooy soxna Mariama Kunta, di rakk sëñ Fàllu. Moom ak sëñ Fàllu ñoo bokk ñaari waajur. Moo tax ñenn ñi juwaale taarix bi di wax ni sëñ Baara dafa nàmpandoog sëñ Fàllu, danoo juum. Sëriñ Modou Moustapha fukki mi nga xam ne mooy magi sëñ Baara, nga xam sëñ Baara topp ci moom. Sëñ Modou Moustapha juróom benn weer ak fan yu néew, 16 fan, 17 fan la mage sëñ Fàllu. Ñoom ñaar ay doomi ndey, maanaam ay doomi baay la ñu. Kii dafa gane jamono tam li ñuy wax muharam, muy tam xarit, kee gane jamono rajab. Juróom benn weer la.
Juróom benn weer.
Kon ñoom ñaar ñoo maase. Bu dee nàmp ñoo ko defandoo. Léegi nag seen ñaari rakk nag ñoo nàmpandoo.
Ñoo nàmpandoo.
Seen ñaar rakk ñoom ñaar. Ndax soxna Mareema moo topp sëñ Fàllu. Sëriñ Baara moo topp sëñ Mourou Moustapha. Ñoom ñaar ñooñu nag lañ la gaa yi juwatle.
Sëñ Baara ak Kunta kon ñoo nàmpandoo.
soxna Mareema Kunta. Waaw. Sëñ Baara ñetti weer la ko mage. Fii jumaa ji nekk fi leen gënee jamono. Moo tax man la ki jëkk gane jamono ci doomi sëñ Tuubaa yi Tuubaa mooy sëñ Baara. Ki ci toppaat mooy soxna Mareema. Soo gisee nag ñaare bu ñuy wax taarix dañ naan sëñ Baara rek moo gën a jamono Tuubaa. Li koy waral mooy ñaare murit dafa am i teggin, bu taarix dikkee rek góor ak jigéen daje. Saa nag bu ñu tuddee góor gi rek yóbbaale na ko.
Yóbbaale na jigéen.
Waaw, mooy lu mel tey bu ne sëñ Mourou Moustapha mooy taawu sëñ Tuubaa. Te xam nga ni ki nga xam ne mooy soxna Faati Ja Mbàkke moo ko mag. Waaye sëñ Mourou Moustapha mooy taawu sëñ Tuubaa. Kooku xam nga teggin yaak yoon yooyu demee noonu. Ndax soxna Faati 1878 la gën a jamono. Am na juróomi at yoonu murid door a sosu. Sëñ Mourou Moustapha ginnaaw yoonu murid la gën a jamono. Xam nga kon loolu sore nanu. Léegi nag daanaka magee na ko lu ma juróom-ñetti at booy seet. Soxna Faati waaw. Ndax boo xoolee 1878 ak 66, juróom-ñetti at la. Waaw. Léegi nag bi nga xamee sëñ Baara nag gane na jamono, sëñ Mouhamadou Lamine Baara, bi mu ganee jamono nag ca la Sëriñ Tuubaa wool nag ñeenti jëwriñ yooyee. Cheikh Ibra Fall, sëñ Massamba Diop Sam, sëñ Ibrahima Sarr Njaañ, sëriñ Daam Rahman Lo. Ñu ñëw fekk na booba daara yooya, daara ju ci nekk am na fanweeri ndongo. Daara ju ci nekk nag ñoom ñeent ñooy bi mu leen wooyee ñu nekk ñeenti jëwriñ ya, ka toppoon ca ñoom moo jiite daara ja. Wax nañ jamono yooyu daara ju ci ne daal ka topp moo ko jiite.
Ki toppoon si ki Sëriñ Tuubaa sanc.
Waaw, mooy ñeent ñooñu ma la wax. Léegi nag ci leen sëñ bi woon leen nag bis ni ko tey am ngeen ngërëmul yàlla, am ngeen ngërëmul yonent bi, am ngeen sama ngërëm, na ma ku nekk wax ak bëggam. Na ma ku nekk wax li mu bëgg. Keroog lan seex li ñuy wax ceex. Nii la ko sëñ Tuubaa doxal.
Kon sëñ Xaadim, du diir bu yàgg boo xamante ni Cheikh Ibrahima liggéey na ko.
Waaw, diir ñetti at rek. Si biir ñetti at yi rek. Xam nga bu ñuy wax ñaare da ngay gis bu ñuy génnee taarix li tax yenn saa yi tey ñu ni 1880 nangam wala nangam. Nga xam ne ñu ni 1800 nangam, nga xool ko ñu ni loolu boo xool ëpp na ñett. Fekk na xëy na date bii ñuy wax ci at mi, booba at ma la ca des bariwul. Ci misaal, xam nga tey loo xam ne dafa am mois décembre, ah ay premier décembre wala ay 24 décembre wala nangam décembre. Te bu fekkee ne tey ñu ngi ci 2000 2002, décembre bi ci 2002 la. Mais tey boo nee 2002 la, da ngay jàpp ni léegi ay weer yu bari la, te daanaka boo ci tegaatee ay bis wala ñàngam rek nga dugg ci 2003. Kon su waa léegi ci date yi nii sooy xool 1800 nangam, mën ngaa xool at ya bari, te fekk na lépp boo koy xool ñetti at lay doon. Ndax mën naa nekk loo xam ci at mi ñuy tudd At moom daanaka mën nga koo bañ a limaale ndax weer ya day fekk weer yu bari dem.
Dëgg la.
Ndax lu am décembre 2012 fi mu ne nii tey. Fi ne tey maanaam li may wax ni bu fekkoon ne ci mois de octobre la amee woon. Octobre, novembre, décembre mu jeex. Kon du mat at. Dégg nga li ma wax baax? Nga xam ne daanaka 2003 bi daanaka mooy nekk at mi. Buy jeex lay nekk at mi, waaye 2002 bi moom mën nga ko bañ a tudd, mais di nga ko tudd ci lim, fekk na daanaka boo dee xool weer ya daanaka du mat loola.
Dëgg la.
Loolu moo tax nag dat yi ni ñuy waxee dat yi, loolu mooy sofaan bi.
Li ñu si jubloon bokk na si li nit ñi foog ni maanaam Cheikh Ibra giirub li mu nekk si Serigne Touba.
Waaw, loolu dinañ ci ñëw. Xam nga léegi moom bu seex gi amee rek dinañ xam nu mu tegale woon ay bagaasam ak nu mu def.
Ak ça.
Waaw.
Ndaxte kon Sëñ Tuubaa dajale leen ni leen.
Waaw kay, tey am ngeen ngërëmul Yàlla.
Ku nekk wax ma loo
am ngeen ngërëmul yonent bi, am ngeen sama ngërëm, na ma ku nekk wax ak bëggam. Waaye dañ koo tegalee ka ca magoon mooy sëñ Ibrahima Sarr Njaañ. Mu ni ko Mbàkke day sama bëgg na dëppook sa bëgg, sama bañ na dëppook sa bañ. Sëñ bi ni ko su ma déggee wax ja kon la mooy sa bëgg na dëppook bëgguk suñu boroom, sag bañ na dëppook bañuk suñu boroom, ndax man bëgguma lu Yàlla bëggul, bëgguma bañuma lu Yàlla bañul. Moo tax li ma lay wax ne néewaana nga gis kuy def ak ndëngte, nga laaj ko xool ko mu bokk ci waa kër sëñ Ibrahima Sarr Njaañ.
Ci looloo ko topp.
Waaw, mu ni wiis. Sëñ moo Massamba Diop Sam moo ci topp ndax danoo magante woon.
Sëñ Tuubaa mbër la de.
Waaw.
Ku nekk wax ma loo bëgg.
Waaw.
Te li nga wax ni moom nga bëgg moom dala koy
lay doon. Joni joni kooku ku dëppoo ak Yàlla rek kam te it nan bàyyi xel lii boobu demagul ci géej gi. Bi muy def lii jaloore yëpp mu koy def defar gaa yi ñuy defaraate. Boobu sëñ Tuubaa xamagul, tubaab bi sax xamagu ko. Léegi sëñ Massamba Diop Sam ni ko ma ne Mbàkke su ma toogee yow dama tànnal sama bopp. Waaye lépp loo may defal na nga defar sama bopp ba mu àttan ko nga door ma ko defal. Moo tax ñu ni woon daka ni woon nang ma defal ak nite. Moom njóobeen yi bokk, moom njóobeen bu bokk ci waa kër sëñ Massamba Diop Sam képp, maanaam doo ko gis mu mel ni yeneen njóobeen yi. Ndax yeneen njóobeen yi moom xam nga moom la Yàlla xam doy na, waaye ñoom ñoo gën a muus am njaayeen. Gis nga Pape Sarr, gis nga Pape Sarr mi ne fi, gis nga ci ñoom la bokk, gis nga ni mu mel. Ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Léegi nag sëñ bi moom sëñ Tuubaa neewoon na ko moom yow ma la xiyaam àjjana di nga fa mag mbooy. Sëñ Massamba Diop Sam, ndax moom daa yàgg sëñ Tuubaa lool. Sëñ Massamba Diop Sam ni wiis, mu ni sëriñ Ndaam Abdourahmane Lo wax ma sa bëgg. Mun ko képp ku bokk sama askanu ndey mbaa mu bokk sama askanu baay bu faatoo ba mu dem sawara nga dem àjjana. Teg ce ni ko képp ku sukk jébbulu bu santul Mbàkke mbaa Buso, da ko warmaale sëñ bi. Ndax li muy bëgg a wax, képp ku sukk jébbulu bu santul Mbàkke mbaa Buso bu naree dem sawara ëllëg nan soppi sama jëm ba mu fees sawara, ñu tàbbal ma sawara, ma tàbbi sawara, kenn dootul xajat sawara, ma liggéeyal ko.
Laa ilaaha illallaah. Ñu ñëw am yërmande.
Sëñ Tuubaa ni ko lu jëkk li ak ñaan la, kooku am na ba noppi, ndax da nga ni ku bokk sa askanu ndey wala sa askanu baay bu faatoo na dem àjjana, kooku moom am na ba noppi ndax ñaan la. Waaye lu mujj li ak dogu la. Ndax da nga ni képp ku sukk jébbalu bu santul Mbàkke mbaa Buso bu naree dem sawara, gis nga li ma la wax ne ak warmaal la, mooy moom sóoraale wu ko sant Mbàkke ku sant Buso, xalaatu leen tudd sax di tudd sawara, ndax ni mu warmaale Sëñ Tuubaa moo tax. Gis nga ñoom fan toll. Mun ka boobaa nag bu ku ci nar a dem sawara nan ma def soppi sama jëm ma fees sawara, kon ak dogu la. Kon bisub tey bii ba koroog ngay faatu, bis bu nekk na nga naafila ab kaamil ci ñaar rakka guddi gu jot. Rakk kaamil yooyee soo demee fii ci ndaam, boo demee fa jàkk jam defoon ci biir néeg ba ba léegi, jàkk su ndaw sa ba léegi mu nga fa, fa la daan naafila.
Bis boobu la ko tàmbali.
Tàmbali ba ni mu faatoo.
Sëñ Ndaam Abdourahmane Lo.
Waaw, te kaamil yooyu wax nañ ni naafila googu def na ko lu toll ci 53. Waaw, 53, te sëñ Ndaam bi muy làqu 90 yi teg na. Wax nañ sax am na bis sëñ Basiru seet si ko, waaye booba mag la, mun ka xanaa sas wi la sëñ bi sasoon de xanaa metti na léegi de. Mun ko ba guddig biig laa ko mujjee def. Mun ko biig sax bi may tari damaa tàmbali surtu Baqara, setantal gi may setantal alxuraan ji moo tax bi ma agsi surtu Kahfi ma war a rukkoo, Ndax ba kaamil xaajub kaw bi jeex na. Waaye seetantal bi moo ma yóbbu ba agsi naa sootu mulki muy tabaaraka, ma door a fàttali ko rukkoogu ma.
Laa ilaaha illallah.
Nga xam ci laa mujj rukkoo, jógaat tàmbale ba yeggale ko. Dégg nga? Sëñ Tuubaa rek teg ci ni ko yow it foo teg sab tànk. Sëñ daam lay wax de. Ku fa teg, ku fa joggib tànkam du lakk. Moo tax sëñ daam mag ñi neen na soo musaa ñëw këram daawu solo dàll.
Ndax yërmande gi.
Waaw. Te it boo àndee ak moom mooy jiitu nga topp ci ginnaawam. Kon xam na. Dégg naa nag gars yi di ko taayul naan loolu mooy bu la nee bu ko ne bu nee foo teg sab tànk ku fa teg tànkam nangam mooy comme fu mu jaaroon ko fa jaar, yooyu dañuy taayu rek. Sëñ Tuubaa fi mu yem ak waxam nan fa yem.
Li si am solo kañ mooy jëndal nañu aljana ñun ñëpp.
Waaw, loolu kay loolu moo gën a kii, loolu kay jërul Waaw, léegi nag sëñ daam ni wiis mu ni seera.
si kaamilu alquran. Jàmbaar ja.
Waaw, loo bëgg? Seera ne ko bis bu nekk naa lay gën a sopp. Moom xam na ni du fi nekk lii laa bëgg ak laa laa bëgg ak nangam nangam. Moom bëgg sëñ Tuubaa xam na ni Mooy lépp.
mooy lépp.
Kon nag la ma la waxoon tey ba muy jox boppam sëñ Tuubaa na mu bëggee woon sëñ Tuubaa ba ni ko sëñ Tuubaa di ko ñaanal muy dellu. Loola ba léegi moo ne ci xolam. Kon dafa mel ni ak njëlbéenam mooy ak mujjam. Léegi nag ku la raw sëñ Tuubaa ci bëgg ko, ah xam nga ni loolu dama lay wax benn mbir ci bëgg sëñ Tuubaa. Genn kilifa damaa nettali ni dafa mus a dem sëñ Saaliwu ni ko Mbàkke man dey daa am lu may sàkku. Sëñ Saaliwu ni ko lu mu doon, mun ko nga ñaan mu bëgg sëñ Tuubaa te sax ci ndigalam. Mais sëñ Saaliwu ni ko baax na. Nee ñu dem bay jamono yàgg mu ñëwaat ci moom waxaat ko loolu. Sëñ Saaliwu ni ko baax na. Mais ñu daan ba jamono yàgg mu ñëwaat nag. Ba mu ñëwee wax ko nag sëñ Saaliwu ni ko Mbàkke man de maa ngi ñëw di sàkku la ma doon sàkku. Sëñ Saaliwu ni ko loolu lu mooti? Mu ni ko ah sàkku rek nga ñaanal ma bëgg sëñ Tuubaa te sax ci ndigalam. Sëñ Saaliwu ni ko lu jëkk le du ma ci wax dara ndax loolu ab garab la, muy bëgg gi ab garab la, borom moo koy jox kosoob. Waaye lu mujj li nag muy sax ci ndigalam, na nga fexe ba xam ne sëñ Tuubaa bëgg nga ne ca te takku ku taxoo gi ndigalam. Waaye lu jëkk li moom du ma ci ñaan, du ma ci wax dara ndax loolu garaat la, sëñ Tuubaa moo koy jox kosoob. Muy bëgg sëñ Tuubaa ba ku la gis xam ne bëgg nga sëñ Tuubaa, loolu moom du ku kenn mën a kereel boppam. Gis nga moo tax gis nga ku la raw sëñ Tuubaa rek raw na la foofa. Moom mu ni sëñ bi maanaam bis bu ne naa lay gën a sopp.
Sëñ Xaadim kooku foofu daf ñuy dugal si melakaanu Cheikh Ibra, ndaxte soo xoolee si ay kàddoom ay waxinam day doon wax yoo xamante ni sama classe gi si dégg-dégg bu suufee te day naqaree dégg lool lool. Ba soo xoolee ñett ñi nga xamante ni liñ ñaan ak moom li mu wax, maanaam day xaw a kii daal, maanaam Cheikh Ibra nu mu meloon si jëmm waaye nu mu meloon si waxin.
Seera dafa njooloon ba noppi ñuul am aw sàkkale yàlla. Da nga dégg li ma wax de. Dafa njooloon ñuul ba noppi am sàkkale yàlla ca kaw. Muy ñetti màndarga. Lépp lim naan sol lu ñuul la. Gis nga mooy dama la waxoon. Sëñ Tuubaa la teg fu foo xam ni kenn xandu fa. Sëñ Tuubaa li mu tàmmoon sol lu weex seere ni du ma yem ak moom. Fu sëñ Tuubaa weexee rek fu ma ànd ak sëñ Tuubaa ñu xàmmee ko.
Ba si photom bi siiw bi sax.
Waaw, lu ñuul lépp lu naan sol. Bi mu nekkee ci daara ji danañ wax naan ndongo buy tërbiya bu solee lu weex tilim da koy gaaw a jàpp. Waaye bu fekkee te dangaa sol lu ñuul mën ngaa liggéey mu tilim lu yàgg, te lu ñuul daa gën a nangoo daa gën a nangu tilim. Mu far nag looloo la tàmm di wéy di sol lu ñuul. Lépp lu mu naan sol lu ñuul la daan doon. Te loolu sax defe naa ko xool suñu mbokki Baye Fall yi da nga gis ñoom yaa ngi nii Baye Fall nga gis nga kol gi faaw mu ñuul.
faaw mu bokk ci Faaw ñuul bokk ci.
Waaw, mu ngoog. Kon lépp lu naan solo waaye ku amoon kersa la. Seera ku amoon kersa la. Ku mënoon a maslaa la. Kim gënoon a dëppool xalaat ci mag ñi mooy sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ Mbàkke Buso.
Sëñ Mbàkke Buso min naan seera daa sofaan ak moom. Moom la gënoon a déggoo xalaat. Wax nañ ni bu sëñ bi musaana woote di wax ak ñoom fii ñaari xalaat ñu daan gën a déggoo. Sëñ Mbàkke Buso mu mag ma laa wax ak Seera Faal ñu daan gën a déggoo xalaat.
Ki ñu doon wax naan dafa sunni yow
Waaw, xam nga mbir boo koy wax te xamoo ko da ngay noppi. Waaye xam ngeen ni sëñ Tuubaa ni mu amoon fulla, yàlla jim gisoon képp Du neexal kenn. Ku ne ci moom ndef loo wër def fa saasa dina dakk.
Wallaahi wallaahi.
Kon ku nekkoon Sëñ Tuubaa la ma nekkoon nag nangul nan ko nangul. Te xam ne loola lu neex Sëñ Tuubaa la.
Sëñ Xaadim, xam naa ne si loolu laay ñëw sax, ndaxte dama bëgg a ñëw si ay xarbaaxi Cheikh Ibra. Waaye sëñ Xaadim, dafa am foo xamante ni yaakaar naa ne mbokk yu bëri ñu ngi koy xaar, te it faaw ñu laaj la si bu baax a baax, mooy liñ naan Cheikh Ibra daanul julli, daanul woor, lu jëm si wàllu ko sunna wala charia, maanaam lim si daan, bu fekkee da ka daan jëfit, lim si daan jëf liñ naan bariwul. Loolu bu fekkente ne am la, kañ la ko tàmbali laataa muy ñëw si Serigne Touba, ba xam da doon doxee noonu ak bu mu ñëwee Serigne Touba ba jamono jëm seexe? Foofu bëgg nañ fa leer.
Xam nga Bada, dama laa junj sànq ne la Sëñ Touba ko mën fulla la. Seere Faal ba muy ñëw Sëñ Touba, xanaa déggul li mu wax ni ko lépp lu ma la liggéeyal, sama kër gu yow xam rek a tax, waaye du sama daray àdduna. Loolu la ko wax, ñëpp dégg ko. Waaw, kon ku mel noonu dana fa nekk.
Lu toll ni pepp karaw gàddu
la su àdduna looy ni kawar gàddu lu ma ko fii ci àdduna, sàkkantuma la ak mbaar. Kon da ngay wan li mu koy woo, li tax mu ñëw ci moom, mu ngi ci moom. Yàlla rek laa lay wan. Waaw, ku mel noonu nag si Bada, dina nekk ak yow di def dara, mu wóor la ni yow kii lii muy def du tax mu am li mu bëgg, nga bàyyi ko ca. Loolu xel mënut a jàpp loolu.
Te ñëpp xam nañ Cheikh Ibrahima na ngërëm.
Waaw, quand waxuma sax Cheikh am na ngërëm, waaye moom yow sax, yow mi ngi tudd sax am nga ngërëm, waxtuma la ak yow moom. Dama leen ni xool, moo tax man la fii nii yenn saa yi ma dem benn conférence, ñu laaj ma Cheikh Fall lu tax daaw, man leen loolu du question, du laaj, ndax ba mu koy def ginnaaw sëñ bi la wala sëñ booba sëñ baa ngi, ñun ma sëñ baa ngi, man kon ko amul laaj. Bi mu koy def sëñ baa ngi fi, luñ ci laajate. Loolu kay bu doon loo xam ne sëñ bi moo ko xam nga ne sëñ Tuubaa ni mu amee woon fulla te yàlla rek la gisoon. Nit dina nekk moom di def dara te du noonu mu bàyyi ko ca. Ah waaye xanaa nit ñi xalaatuñu. Loolu du mën a nekk. Dama leen ni xool Seera ci boppam, bëgg gi mu bëggoon sëñ Tuubaa dafa yóbbaale woon yéppam. Bëgg gi mu bëgg sëñ Tuubaa dafa yóbbaale léppam. Loola da ciy feeñ ci su musaa toog moom, bu sëñ Tuubaa wax du ko dégg. Bëgg gee tax du fa ne. Te bu nekkee kër seex, sëñ Tuubaa nekk kër gu mag, lu sëñ Tuubaa Seera Faal dégg ko.
Allahu akbar. Quartier si kër seex ñi nekk ak njaarim xam nañ ko.
Muy benn.
Xamante ni dand na loolu kër gu mag.
Soo musaa jógee kër gu mag jëm si kër seex, seex ah nga sëñ baa may xeeñ de. Su ko musaa ne wax da ngay toog tuuti rek, ndaw jógee kër gu mag ñëw ni sëñ bi nee na. Mu ne ah néew naa nga sëñ baa may xeeñ. Saa yu ne jàkk xam ne gis nga sëñ Tuubaa. Mas naa wéradi, yebal sëñ Mortala Fall mu dem. Yebal ko sëñ bi woo ko yow mu yónni ko sëñ bi ngir mu defal ko ñaan. Sëñ Tuubaa jox ko saafara ba mu agsee see ni ko lu mu wax, mu ni ko ah moom day saafara, mu ne ah yéen ay gone ngeen, li may faj def ko ci saafara, xool ma sa bët yi la ko def, ma xool la tax ma wér. Gis nga kooku doon buntu sëñ Tuubaa. Gis nga muus ni muy doon buntu nget, noonu laa doon buntoon sëñ Tuubaa. Léegi nag li nga wax ci ni mu meloon ci wet yooyu nga xam ne ñàkk julleeg ñàkk def léeg ñàkk def nangam. Waaye dama la laaj sëñ Ibra, yow kii sëñ Bada. Gis nga dañuy wax ni mosunoo gis li may bëgg wax ni sëñ Bara Jenn moo ko nettali. Mu Cheikh Issa, te ku ne xam ne moom la joxoon doomam soxna Soda Fall. Moom sëñ Naar Jenn. Dégg nga? Sëñ Bara nee danoo mos a toog Cheikh Fall muy waxtaan ba mu yàgg rek, nee na ay gan ñëw fa. Mais bi gan yi ñëwee nuyoo toog, Seera toog ba mu yàgg rek daal ni bërit bay waayu jóg yeggaat suuf. Waaye nee na boobu ñoom xamuñu lu xew. Ba mu yàgg ñu gis ko muy ñaq, ba ñaq wi tàmbali di siit yére yi di kii, nga xam ne ñaq na ñaqin woo xam ne wu tar-tar la, waaye lépp mu ngi toog. Nee na gan yi yàgg fa nag. Nee na ba gan ya dem, Seera daal di jóg dugg ci biir waajaat soit yenn yére ñëwaat. Mais ñoom ñuy toog. Ne mu leen ndax xam ngeen sama ñaq wi lu ko waral? Ñun ko dee. Mu ni bi gan yi ñëwee fekk si ma, dafa am jenn jiit du jaar sama xuru gannaaw fett ma. Bi may jógee bay waaj jóg ngir jéem sumi mbub mi dindi ko, ne ci laa fàttaliku ni man kat ay gan laa toogal, te yonent bi moo ne man kaana yuminu billahi wal yawmil aaxir fal yukrim dayfahu. Képp gëm yàlla gëm bis penc na teral ganam.
Te bu ma jógee bàyyi leen damaa wute xadis ba. Waa kan moom mun sa topp xadis ba loru nan ma ko wax. Kon kooku daawul wuute. Nit ñi nag liñ dul xam mooy man daal sëñ Ibra kii sëñ Bada, li ma bëgg ñu tegtaloo ko mooy kenn ku sañoon sa kër di nga fa ma Baay Faal.
Waaw, wallaahi wallaahi.
Damaa yaakaar nag loolu moom ñëpp daje na ci. Xanaa ñëpp mun noo daje bëgg lu baaxul. Loolu mun tane muy benn. Ñaareel bi, ku sañoon li sëñ Tuubaa defal Seera Faal mu defal la ko. Kooku moom amul lu ñuy wax. Muy ñaar. Ñetteel bi mooy kuy werante mbirum Seera ak tolluwaayam sëñ Tuubaa wala ak ab cëram wala ak nangam. Ñun murid li nga xam ne mooy suñu liggéey bi gën a rëy ci àdduna mooy jumaay Tuubaa. Yaa ngi dégg? Waaw, la ca gën a gudd gën caa màndargaw lu mu doon? Soorool boobu ku ko tudde?
Lamp Fall.
Ku ko tudde?
Sëñ Fall.
Di moo doon sëñ Tuubaa. Kon kay amatul werante. Loolu kay loolu moom du looy jàng ci téere wala nga nekk di sikki sàkk naa dégg naa léegi dégg naa laa. Loolu moom lu ñëpp gis la mu leer nañ. Fii ne nii jumaa ji ba mu jeex tàkk wenn tur lañ ko moom moo fu amoo tur. Léegi nag loola ba muy noppi ban ko koy tuddee ndax mu ngi fi ne déet. Kon jëfam a tax ak cëram sëñ Tuubaa tax. Xam nga bu fekkoon ne mu ngi fi da nga naan xañ na jëf yi mu seen jëf moo tax ñu ne nangam. Waaye lii ginnaawam la.
Sëñ Xaadim, ndegam mën nañ see boole ba sunu jamono ji foo tuddee Serigne Touba maam lu si ëpp faaw nga tudd maam Cheikh Fall.
Waaw, xam nga cofeel ci nit ak tolluwaay moo mel noonu. Xam nga ab taalib ab sëriñ bu sañoon fu mu gestoo gis ab taalibeem. Léegi da ngay gis ab sëriñ bàndee ko taalibe muy bëkk néeg bi suñ demee fenn gane ji fa borom kër gi kay gane lu muy wax du def dara sëñ bi. Danaa sëñ bi moom ndax bëgg na nangam, sëñ bi ndax nangam, bu sëñ bi gestoo gis ko. Kooku Waaw, léegi nag loolu mooy baabul muridina.
même su ko bëggee gis sax mën naa kaa gis.
Loolu ma la wax nii mooy baabul muridina.
Am moom lañ koy dàkkanteel, moom lañ naan maam Cheikh.
Am néeg.
Ndaxte foofu laa bëggoon ñëw sax.
Am néeg foo gis néeg ba gis fa buntu ba. Mooy baabul muridina. Xam naa tey moom du bi sax liñ man heure bi sax jot na man yëgu ma sax.
Waaye da kaa mat si ndax sëñ Xaadim ndax mën nañoo fàttaliku lenn si ay xarbaaxu Cheikh Ibra yoo xamante ni def na ko ñu.
Bari na, waaye mën nañ ci jukk tuuti. Am na bis mu toog taalibe yi moom Cheikh Ibra. Lii may wax nag Baye Ibrahima Thiam moo ko nettali. Nee na am benn taalibe.
Baye Ibrahima Thiam doon ko taxawoon ak
Waaw, taxawoon ak Cheikh Ibra Fall. Ñi xam njaarim xam nañ ko. Nee na ñu toog ba mu yàgg fi mu toog mu seen taalibe yi di liggéey. Taalibe yi liggéey mu leen doxal mu ni xalaas nee noonu laan waxee. Wala cam.
Mooy waxinam.
Waaw, xalaas. Yegg ngeen ci yàlla waaye leeru leen. Ñuy tekk mais mu ne ah yegg ngeen ci yàlla waaye leeru leen. Yéen li ngeen liggéey sax liggéeyuma ko. Baye Ibrahima Thiam wax de ne seeraay fa seeraay wax. Li ngeen liggéey sax liggéeyuma ko. Ne ñu ne dënn mu ni ah man ñetti ñaari at ak lu topp rek ñetti at yi sax manqué na laa liggéeyee sëñ Bàmba sama cër yépp bañ. Bi mu waxee loolu am na benn géwél bu fa nekk. Nee ni ko Faal man day am na bis ma ànd ak sama waajuru góor ñu war aw fas jóge dëkk sàngam jëm dëkk sàngam. Ñu seen la ci àll bi ngay curki. Curki mooy ku nu takk ay tànkam muy dox. Xam nga day tëb dal tëbaat dal. Ñun nga mun nga mag ñu gis la ngay curki. Nee ma ne sama baay waaw kii ku mu doon? Nee sama baay ne ma kii de dofub yàlla la. Mu ne ah doom wax nga dëgg waaye booba sax dem naa ba mënatuma ko damaa mujjoon deraam. Waaye yéen yegg ngeen ci yàlla waaye leeru leen. Xam nga jooju wax jan wax la. Gis nga nii sëñ Tuubaa meloon nga xam ne naax naa du dox du geestoog fu mu jëm fa la jëm. Murid yëpp noonu la meloon. Fu leen lépp jikkoy saxaaraan yoroon am murid lépp lu ko musa yitteel ba mu jëm ca dara mënu koo dog. Waaye léegi nag dañuy boole sëñ beeg leneen.
Ni bis boobu nag, ci bis boobu nee na la am benn taalibu ne Isma Ka ñëw, xam naa ni kawar gi sëqee ak toppatoowu ko, mu ñëw nuyu Seera Fall. Baay Ibrahima nee na maa ngi toog. Mais bi mu ko nuyoo, Seera ni ko xalaas, xanaa du ngeen jàpp, dama leen wattu ji, xanaa du ngeen jàpp. Fekk daa am lu mu bëgg a nettali. Ndax da kéemaan day am fu muy jaar. Jubluwu ci sax loola rek, waaye daa am lu mu bëgg a nettali. Mu ne xalaas, dama leen jàpp, dama leen wattu ji, xanaa du ngeen jàpp. Dégg nga, daal ni man de bi ma nekk ci liggéey bi, Cheikh Ahmad Tidiane feeñu na ma.
Cheikh Ahmad Tidiane
mu mag ma feeñu na ma ni ma damaa bëgg kóllëranteeg yow ba noppi jël sama kawar rafaatel la ko. Cheikh ni ko ah man de Waaw, mun ka damaa nekk ci liggéey.
Cheikh Ahmad Tidiane ay njañ la defoon.
Cheikh ni ko damaa nekk ci liggéey, kawar soo ko amee da nga koy toppatoo, te waxtu yi ma nekk waxtu liggéey mënumaa toppatoo kawar, waaye nag sëñ Bàmba la ma Yàlla booleel. Nee na mu ni mu teg ci ni sama tux mii dinaa leen ko leeral. Li tax may tux, ma naan tux, mais Cheikh Abdou Khadir Jilaani moo ma feeñu ni ma boo bëggee yàgg ci àdduna dee ko jëfandikoo. Kon day wan ne leer gaa tax. Waaw, ndax yen bu diisee ba mu ëpp borom day galfan. Waaw, dégg nga, Baye Rama wax de, nee na loolu kenn nit maa toog. Mu ni ñun kat dañoo déggoon ni jamono yi Seera Fall nekkee Ndar, ndax bi Sëñ Tuubaa seexee dafa dem Ndar, doom yu mag yëpp fa leen gënee jamono. Daan togg ay daan defar ay muusal di ko defar ci xaddi di ko yónnee Sëñ Tuubaa fële nga xam ne mooy Gabon. Ñu ni ko ah yooyee day danoo wax ni Seebra da ko daan xar yooyu da ko daan rendloo sëñ Modou Ndiaye maa béy. Baye Ibrahima ni ah man de man na laan yónni, waaye musuma yónni sëñ Modou Ndiaye maa béy.
Est-ce que
Mun ñu ne kan? Mu ni Alaaji Malick moom la ci la ma daan yónni, booba mu ngi Ndar.
Moo ko doon lewetal.
Waaw, moo ko daan lewatal. Booba Alaaji Malick mu nga Looda, Seera mu ngi Gendar. Baye Ibrahima nee na man lay woo ma ñëw, ma dama wool ma Alaaji Malick, ndax ñoom ñaar ay classe ay te ay xarit lañ woon. Ñee mu dem wooyi ko, mu jógee Looda ñëw Gendar, ne su ñëwee lottaloo ko gàtt yooyee, ne ta yenn ne yenn saa yi ma ànd ak moom it dem ci moom. Baye Ibrahima càmmee nettali, ndax dégg nga li ma la wax bu baax.
Bu baax a baax a baax.
Xam nga li ki fekke di wax bokkul ak ku dégg di wax.
Wallaahi, fekke ba pare bokkoon si ñu doon jëf.
Waaw, am na yenn yu nett sax yoo xam ni du waxi rajo ci seen diggante ñoom ñaar yu baree bari. Waaye dama lay jubloo wax rek ni la moom li ma la wax, li ma la xam andi lii mooy dama la wax ni la kooku mënoon a maslaa la dikkaat na ci ay kéemaanam nag. Dinaa ci wax. Nee na benn bis yii am gannaawam yépp xamoon na ko. Baye Ibrahima may wax de, ni dama toog ba mu yàgg mu ne xalaas cam ñi nga xam ne dañ maa dégg, dañ maa sopp, dañ maa dégg rek sopp ma te yaruma leen, ku ma yar yaru leen duñu xam dara. Baye Ibrahima wax nee na Seera Fall mu ni xalaas ñi nga xam dañ maa dégg rek sopp ma, dégg nga de, te yaruma leen, ku ma yar yaru leen duñu xam dara.
Moo tey daanaka ñi nga xam ne dañu dugg si Baye Fall gi te xamuñu ni muy doxee di def li leen neex.
Waaye mbir bu la réeree da ngay dem ci cosaan la. Jógal fii dem Mbàkke Bawol, mbaa nga dem ci njabootu Seera Fall gi fu mën a nekk. Nga xool mboolem xalifa yi fi mos a jaar seeni kër. Nga dem tey boo jógoon fi dem kër sëñ Cheikh Jëmb, yàlla na fi yàgg. Nga xool ñooñu nan mel. Nga dem kër si waa kër sëñ Modou Aminta nan mel, sëñ Mor Talla Fall, sëñ nangam, ñëpp. Koo ci xool ak njabootam nanu mel. Mbir kay bu la réeree jarul ngay gëstu di wër, da ngay dem fa mat a dem. Soo fa demee di nga xam ne ni mel. Waaye dama lay xamal ni la Seera Fall daal man jëmm la joo xam ne sëñ Bada man mii di wax ak yow ci laay natt taalib ak nit ki man. Noo mën a mel ci yoon wi, soo amee lan looy xabat Seera Fall rek, man gàttañu naa sa mbir.
Sëñ Xaadim, li ma bëggoon xam mooy ba xam mos nañ kaa gis maanaam mu taxaw julli.
Waaw, Seera xam nga Seera da doon koo xam ni aw doxinam dafa neexut a takk. Ndax sëñ mu Lamin Jon mu ngi nettali ne danaa nekk ci daara ji. Moom yàgg mu jékki-jékki rek bett leen. Ah, da ngeen di font rek, nekku leen ci dara.
Da ngeen di font rek. Ne yenn saa yi mu tuur daay jaxase fii, waaye nee na ñoom buñ ko yëgee teelee yëg dañuy gaaw tëj yëf yi. Su ko dee day wëndeelu bàgg ci dara, ah nekku leen ci dara, da ngeen di font rek. Waaye nee na booba ñun dana xam ni tolluwaay la. Ne su demee ba dellu nag, nee na bu dalee.
Maanaam dafa amoon àll.
Waaw, nee na bu dalee day ñëwaat, dina indi café. Sëñ mu laa mi lay nettale, andi suukar, andi nangam, andi nangam, andi nangam, ñëw jox leen ay biscuit ak yëpp. Ah, yéen rek yéen a nekk ci dara, yéen rek yéen a nekk, nga xam ne ñoom dana xam tolluwaayam. Ku mel noonu nag neexut a takk. Waaye sëñ Baye Ibrahima dañ koo laaj ni ko ndax Seero daana woor? Mu ni musumaa xam ak kooram, ndax musumaa gis mu lekk bëccëg. Te nee na bi mu feree lañ ko jox ba ni mu faatoo, ba ni Seera Faal làqoo, musu a teqlu ko ak moom. Waaye nee na musumaa gis Seera Faal lekk bëccëg. Ku mën na def li may wax nii, ku mën na def.
Est-ce que c'est
Kon kooku moo tax mën na mbiram neexut a dàkk.
Neexut a dàkk.
Waaye daal fi man daal fi nga xam ne daal foofu la ñuy jeex, ndax waxtu jot na, mooy nanu xam ne daal loolu dafa seey ci làmmañ yi. Sëñ Tuubaa nee na ñaar yi képp ku ci nekk te delluwoo ci ginnaaw tuub ko, kenn mënu laa ràmm.
Oh.
Ñeel ban ak ban?
Ban ak ban?
Ok, benn bi mooy sàllalu soxna Jaara, muy benn. Ñaareel bi weddi Seera Faal. Sëñ Tuubaa nee na lii ku ci nekk Bët faatu te tuuboo, kenn mun laa ràmm.
Yàlla si Yàlla musal. Cheikh Fall lay dëgg.
Léegi nag ma jeexal ci benn kii bu gàtt rek. Ñi nga xam ne dañu am wér du ñuy def guddi wala ñu leen di wan. Néewaana ku ñuy wan àjjana te gisoo Seera Faal mu taxaw ci bunt bi. Te li ma la wax, na nga wër gaa yi. Gaa yi laa wax de, waxuma ñi mel ni man, gaa ñi laa wax, wër leen kenn par kenn.
C'est
Kon nag dama lay xamal ni la.
Mooy ñi nga naan dañoo am tomb.
Ku am tomb ku ne doo gis mu dingat. Ku am tomb ci Yàlla doo gis mu dingat Seera Faal. Xanaa mooy waaye rek ngay wax.
Cheikh Fall lay waaje.
Waaw, loolu nag laa lay wax ne la kon. Fii ni nii nii mu mel, bu yow mu neex nu rek. Nii mu mel nii ci yoon wi, bu yow mu neex ñëpp. Yàlla def na ko ba noppi. Yonent bi def na ko. Sëñ Tuubaa def na ko. Képp ku gore ku mu mën a doon, laa lay xamal ni la nga jébbalu ci waa kër Seera Faal, nga bañ a jébbalu ci waa kër Seera Faal, ñoo ci bokk yam. Xayma bi mu am ak ni mu mel ci yoon wi, nan ko nangul. Sëñ Falloo ngi nii, ni mu mel ñëpp nangul nan ko ko. Seera Faal ni mu mel, ku mu neex ku mu naqari, loolu Yàlla def na ko. Fii nii nii du caay nag ñiy wax ci moom ak ñi ko bëgg ni danoo tax sax ñu jébbalu. Nekk ne jébbalu ci Baay Faal, déedéet. Waaye moom ni mu mel, jébbalu feneen ak ñoo ci bokk yam. Ni mu mel, Yàlla ci boppam moo ko def. Yonent bi def ko, Sëñ Tuubaa def ko. Kon ni mu neex neex na Yàlla mu mel nii. Soob na Sëñ Tuubaa, neex na Sëñ Tuubaa mu mel nii. Kon ñun ñëpp dañ ko war a nangu. Waaye boo fi nekkee am leen looy xabat ci moom, yow yaa juyoo ak Sëñ Tuubaa, ndax Sëñ Tuubaa juyewul ak moom.
Mukk, mukk, mukk.
Seera Faal nekk ak Sëñ Tuubaa, am ngërëmu Sëñ Tuubaa. Am ngërëmu Sëñ Tuubaa.
Su daan jublu si bëri ni ko nu dem.
Dama leen ni kooku lim takkoon ak Sëñ Tuubaa, boo bala nga ko woon a xam, nga jaxasoo woon ak lenn ci doomi Sëñ Tuubaa yi, di waxtaan ak ñoom ba tudd Seera Faal.
Oh.
Ci ngay xam ñoom kan mooy Seera Faal. Kon Seera Faal mu ngoog.
Mu ngoog. Ay sëñ Xaadim, xam naa fi ñuy daanelee mooy ñi nga xamante ne xëy na kon ni nga ko waxee sànq rek, sopp nañ loolu maam Cheikh Ibrahima Fall, bëgg ay mbiram. Kon day baax it ñu daal di dem si ñi nga xamante ne ñooy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ngir xam lan mooy melokaani Baye Fall gi nga xëy ne moom la ñuy wax.
Waaw, man xamal li may si jun rek mooy ñi nga xam ne dañoo jóg di dëgg Seera Fall, di bëgg xam mbiram. Buñ ko faraatu ci mbedd yi. Mbir da ngay dem ci cosaan la. Maanaam waa kër Seera Fall a ngi nii. Ñëpp gis la ñu nekk ñu baax, di jëf jëf ju rafet. Jëf joo xam ne na Seera Fall meloon moom la doy ba mel nii. Boo bëggee xam nag sell, da ngay dem ca ñoom. Soo yow yaa ngi ni Baye Fall nga.
Wallaahi, wallaahi.
Yaa ngi ni Baye Fall nga.
Képp, képp, képp.
Ah, gis nga ni nga tubaarikàlla.
Cheikh Ibra rek.
Waaw.
Baye Fall a ngi nii.
Waaw, benn Baye Fall a ngi di jënd caméra. Fii nii nii dama lay ne boo bëggee xam gaa yi, da ngay dem fa jëf ya. Nga dem fa. Waaye doo dem mbir boo ko bëggee da ngay dem fa mu am. Nga ne fa.
Kon Baye Fall dafay jàng, dafay xidma, maanaam lépp Baye Fall daal mooy ku.
Waaye daal xam naa ne daal am na genn kilifa gu mag daal. Gu musa wax, damay bañ a tudd tur wi, waaye ci yoon wi la de. Ne woon na su ma faatu woon, ñu teg ma ci koosu bàmmeel. Ñu may wàccel ay kaamil ci pénc ma. Baye Fall ba gën a sagare ci waa kër Seera Fall ñëw wéq ma, ma dugg ci bàmmeel ba, moo ma gënal.
Sëñ Xaadim, looy tàggoo?
Waaw, kon nag Seera Fall nan tey ci mbiram.
Looy tàggoo?
Te xam ni Ni mu mel mel nañ ba noppi, ku mu neex ak ku mu naqari mel nañ ba noppi. Mbir nag doo ko gëstu, boo koy gëstu da nga gëstu fu mat a gëstu. Kon di nuyu bu baax, xam naa ngir jeexal ndax waxtu bi sax jot na.
Baye Fall rek a nekk ci dara.
Waaw, mu ngoog.
La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. Fa
Njaga la ilaha illallah, la ilaha illallah, Mustafa la ilaha illallah, la ilaha illallah, Faal Njaga la ilaha illallah, la ilaha illallah.